Ci ko leen ma, damaa bëgg ñu dellu ginnaaw. Li ma leen di wax, damaa bëgg ngeen dégg ko te ngeen leen tapoter te da ngeen partager. Xoolal live bi, il faut ngeen sécuriser ko, ñu waxtaan, ngeen wax ma ndax man li may jàngat loolu moo am wala loolu amul. Après ñu teg vidéo yi, ñu déglu Ndeye Khady Ndiaye. Maanaam coow li du ci lenn. Man su ma nekkoon APR bëgg takkal Ousmane Sonko, wax leen ma, bindal leen ma ci suuf kan ngeen di fay entre Ndeye Khady Ndiaye, entre le docteur Alfousseyni Gaye, entre le capitaine Touré. Yéen soo leen doon tëgg def tëgg ndëgg sërëx, kan ngeen di fay pour ndëgg sërëx boobu jaar yoon? Ngir Yàlla, bindal leen ma, moo xool ndax man ak yéen ñoo bokk logique wala bokkuñu logique. Docteur bi, Ndeye Khady, docteur bi, bindaat leen kan? Docteur Alfousseyni, médecin, docteur bi doo leen nit. Man su ma doon proposer 400 millions laa la wax, dama koy proposer le médecin 400 millions, parce que dama xam ne benn nit moo mënoon tëj lu Ousmane Sonko. Capitaine Touré dama ko jëlale, mais dama ne la docteur Alfousseyni Gaye, bés bu bindoon ci rapport bi ne soxna sii nii dañoo egg ci kawam, gis nañ ay lésions yoo xam ne dañ koo forcé tëddee ko, wóor na Nabil Moustapha, ñépp bu ñu génnoon, Ousmane Sonko du tax mu mucc, day dem, day dem. Ndax ñun ñëpp nañ leen waxante dëgg en âme et conscience. Coow li ba mu jógee, sans pour autant ñu àndat Ousmane Sonko, parce que man j'étais pas de Pastef ba coow li jógee. Man maa njëkk wax ne Ousmane Sonko dem na fa. Coow li ba mu jógee, dama ne dem na fa. Damay wax sama aqulaay taala. Yéen nag waxoo leen dem na fa, bind leen si waa docteur waa. Dama ne ngeen bind dem na fa wala demu fa. Coow li ba mu jógee, gëm ngeen ne dem na fa wala demu fa? Waaw, si, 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 si. Gis nga, ñun ñëpp, te pourtant ay patriote xatt lañ, dañ ne dem na fa. Première conscience dañu ne dem na fa, tëddee na ko. Déggoo leen ma de. Ousmane Sonko génn leeral ñu, mais ba tey suñu xel yi leerul. Adji Sarr def conférence de presse, yéen a ngi koy fàttali ko, ànd ci maître El Hadj Diouf. Ñun ñëpp ñu toog, ñun sénégalais, di déglu Adji Sarr. Adji Sarr ba mu waxee, yéen ñëpp, sans pour autant ñu juger ko, la ñu xam ne kii day duul saa, waaye laalu ko. Dem na fa waaye laalu ko. Merci. Si wàllum papi, ma ne la Adji Sarr ba mu defee conférence de presse am, ñun sénégalais yi ñoo ko génne ci statut yi di ko bind. Bu leen fàtte naan waaw dafa takk micro, moo nit nan lay ëmbee di naan ay café, ñii naan coca yàq biir, dafa am micro, parce que bu mu doon wax am na benn instant bu ñuy enregistré dañuy coupé. Ñun ñoo feeñal Adji Sarr, ñun ñoo atte dossier bi sans pour autant mu egg fee. Looloo waral ñu bëri génn jàmmarloo. Kon docteur Alfousseyni Gaye, gàcce ngaalaama. Man su ma amoon ku may fay, du ma fay Ndeye Khady Ndiaye. Su ma amoon ku may fay, du ma fay Ndeye Khady Ndiaye. Ñaari nit lay fay. Su ma fayee avant ñuy egg ci docteur Alfousseyni Gaye, xam nga docteur Alfousseyni Gaye à la dernière minute la ñëw. Bu leen fàtte ne Ousmane Sonko député la woon, falee ñu simmi malaanu kiiraayam. Diggante bi ñuy simmi malaanu kiiraayam, kii ak Adji Sarr dem ci capitaine Touré di porter plainte. Capitaine Touré xam ne li
Xam nga lu tax ma ne sama xel tey na ci Ndeye Khady ci wàllu xaalis? Xaalis bi, ça tourne beaucoup de xaalis, maanaam ci histoire bi. Xam ngeen lu tax? Parce que ki doon nettali affaire natt bi, bu ngeen dégloo histoire natt bi bu baax, yegg si ak ay jooy ak sa oto bëgg ko jaay, jëndee ko 16 millions, bëgg ko jaay 15 millions, ñu war la jàppale, nga jaaraat ci suuf ne 52 millions la woon, indil carnet bi ñu xool ñan nga amel natt ak te kooku du wax lu dul dëgg. Donc Ndeye Khady, xoolaatal sa entourage. Ndeye Khady, xoolaatal sa diggante yow ak xaalis. Sa ngor jaayoo ko woon démb, donc bul ko jaay tey. Ndeye Khady, xoolaatal sa entourage te xam ne alalu àdduna jarul yàq sa réputation ak sa réputation doom. Yow yaay nga te daj nga fi lu nekk, passé nga fi lu nekk, donc bul ñëw ba tey. Te Ndeye Khady, xaalis li muy tourné ci histoire bi bari na.
Touré moom tamit, bu ko neexoon, bu ci waxoon tamit, munoon na corser la chose pour Ousmane Sonko.
Wax leen, damaa bëgg mu doon benn live boo xam ne dañuy communiquer. Malgré maa ngi wax, yéen dee leen bind. Kii mu ne Yaay Fall, non non, xaar. Vérité, docteur Alfousseyni est plus méritant et capitaine. Merci. Damaa bëgg ñuy communiquer, ñuy interagir. Après naa leen jël, parce que il faut des fois live bi ñuy bàyyi ñii di bind tamit, ñun ñuy waxtaan, ñuy interagir. C'est pas ça. Mboo leen amoon 400 millions, di ngeen ko jox Ndeye Khady Ndiaye ci koo xam ne détenirul dara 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 dara. Moom nee na fekkeewul dara, xamul dara, et que Adji Sarr lu mu wax du dëgg. Adji Sarr nii la mel. Ndeye Khady Ndiaye ne waa APR dañoo ñëw traumatiser ko, waa APR chaque jour dañuy yónnee, waa APR dañuy yónnee pour ñu ñëw sécuriser ki. Te man Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg ngir Yàlla war a suuli ma teg vidéo boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye da doon témoigner ci mbirum Adji Sarr bi. Boobu laa bëgg njëkk ñu teg ko, ñu dëkk.
Xawma saa njaga ñaaw moo nekk seen ginnaaw, xawma kan moo nekk seen ginnaaw, waaye lu Macky Sall defeñaa bi lu mu mënutoon ci Seydina Ousmane Sonko, Yàlla xam na laa loo ne saa njaga ñaaw mënu ko ci moom. Xawma nag ku nekk ci ginnaaw yéen ñii seeni ay, xawma da ngeen di complot, xawma, mais Yàlla xam ne laa wax ni doo leen am ndam. Seydina Ousmane Sonko, Macky Sall maanaam 7 ans la ko topp di ko traqué, fu ne mu jëm ko faa taqal, amul benn preuve bu mu mës a teg ci table bi teg ko ci kaw Seydina Ousmane. Kon mënu leen am ci moom ndam. Bu yaboo maanaam sa njaga ñaaw wala Macky Sall delluwaat ñu def seen coalition, maanaam xool maanaam ay ñi gën a jege Ousmane Sonko ñu jéem koy taqal, mais mënu leen koo taqal. Yéen ay traître ngeen, Yàlla xam na ko. Bu ñu demee ba ñi nga xam ne dañoo patriote, dañoo am ci ñoom.
Ci mbir bi ba pare sacrifier ko, ñun ñëpp foog ne Adji Sarr la, ndekete moom mii la. Elle est derrière tout ça. Moom mii la, moo tëgg dil bi, moo tëgg dil bi dem ba ci biir nag xam ne lii mënta dem. Capitaine Touré nekk na benn nit boo xam ne dafa déterminé, engagé wu, mu xam ne lii bu demee ba ci biir moom da ciy perte. Moom dafa am tamit benn moment boo xam ne dafa am benn avocat boo xam ne da koo conseillé, parce que luñ ko doon jiiñ la. Tey jii Ousmane Sonko bu fekkoon ne comme ni mu ko waxee, docteur Alfousseyni Gaye dafa waxoon ne ci biir rapport bi waaw y a eu viol, Ndeye Khady Ndiaye dañ koy tëj, moom ci jëmmam boppam du mucc. Léegi il a pesé le pour et le contre, teg na dil bi ba pare munu see mucc, mu ne xaar ma peser le pour et le contre. Jàmbaar yi nag, jàmbaaru projet bi, xale yi génn rey seen bopp, mu xam ne fii y a pas d'issue. Mon bébé, mets-toi là, j'arrive. Mu xam ne fii y a pas d'issue, mu ne xaaral ma retourner les cartes, retourner la tendance, dem gëmloo nit ji que maa ngi du côté de Ousmane Sonko. Ndeye Khady.
Bu jooli xaw ma ay audio xaw ma bu génnee di ngeen xam ne waa ji ni Mame Pathé moo xale yu jigéen ñi ñoo yem. Wallaahi, parce que am na coo yoo xam ne bu ñu si tuddee rek yow juboo. Waaw, am na coo yoo xam ne surtout nit ñi fonk la, am fuñ la tegoon ñu la fay tudd rek, yow sa njuba di commencé na. Xaw ma lu mu wax ak lu mu wax Ousmane Sonko ak lu mu def, mais moo xale yu jigéen ñi ñoo yem.
Ndiaye lu mu def intérêt moo tax mu def ko. Dama leen bëgg andil déjà de un, Ndeye Khady Ndiaye il a pas défendu le projet. Ndeye Khady Ndiaye il a pas défendu l'honneur de Ousmane Sonko. Au contraire, Ndeye Khady Ndiaye il s'est défendu elle-même, parce que c'était son honneur qui était en jeu, parce que dañ ko jiiñ de proxénétisme, maanaam yor kër dugal fa ay nit di leen jaayloo seen bopp. Ba mu toogee di justifier naan site internet bu ñu ko ibbil loolu du site internet am, et que photo yooyu noonu ñu ci def noonu noonu ji juutu def taatu neen moom du kii. Ma ne la kii nañu xoolaat mbiram. Te procureur maa ngi lay ñaan, Ndeye Khady Ndiaye génn na réew mi de. On parle de plus de 100 millions. 100 millions nan la ko nit di ko yoree ci biir réew, ñu koy joxante nii gratuitement? Xaalis boobu nam dañoo war a lijjanti entre Mame Pathé, entre Alhamdoulilah Ndiaye ak keneen ak keneen. Damaa bëgg ñu teg enquête, parce que réew mii dañ ko war a réglementer. Amul kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey. Mënuñu di wax ay xaalis yoo xam ne c'est C'est waaye yow, c'est exorbitant. Ay nit di ko paasante nii, mu mel ni xaalis bi liggéeyuñ ko wala amul fenn fu mu génn. Mais c'est trop facile, c'est trop facile. Man dama ne yéen ñii def lobby bi, génnewu ma ci kenn, setaluma kenn, muy Mame Pathé, muy alhamdulilah, muy Ndeye Khady Ndiaye, Adama Diop, yéen ñëpp setaluma ci kenn. Je suis désolée, Adama Diop, c'est notre sœur, daluma ci kawam tey dalum. Je vois quelqu'un qui a été naïf, quelqu'un boo xam ne waroon des ci projet bi, yam ci projet bi, mu dem dugg. D'un côté, c'est un mal pour un bien, parce que dugg na ci, peut-être bëggoon na dugg ba ci biir, parce que bu dul woon tamit Adama Diop dugg ci woon, peut-être liñ ciy xam nii yépp duñ ko ci xam. Kon peut-être deal bi du éclater. Kon d'un côté dama naan Yàlla ak mbiram nu mu koy defee, mais ba mu demee ba xam yenn yi, waroon na mën a soit mu def recul wala mu def attention, parce que ñu ngi ciy dégg lu ne que Adama dafa waroon tukki moom tamit àndal Ndeye Khady Ndiaye, et que Ndeye Khady Ndiaye, man xam nga man question bi may posé wu mooy Adama Diop, pourquoi xaritoo kese mu jaral leen yéen ñaar ngeen nekk ci néeg di waat ci kaamin? Lan ngeen di waat ci kaamin? Xaritoo kese, lan moo ci jar waat ci kaamin? Dootuma la trahir, dootoo ma trahir, dootoo def lu ma yëgul, du ma def lu nga yëgul. Lan moo ci jar waat ci kaamin? Ngeen mel ni ñu nekk ci secte, mel ni ñu nekk ci benn lobby. Y a quoi derrière tout ça? Soit y avait des audios wala ngeen am loo leen wax ci pro, parce que man dégg naa ñu ne am na ay audio yoo xam ne benn man dinaa leen ko andil, parce que ñi may renseigner bugguma ñu xam ñan la. Ñu ne ki xam jege Ndeye Khady Ndiaye, ñu ne yéen ñaar da ngeen doon toog di wax wax ju ñaaw ci pro, enregistré nañ ko. Ndeye Khady Ndiaye danaan toog di daggal ndey Ousmane Sonko, musul bëgg Ousmane Sonko, daka daan toog di ko daggal wax ju ñaaw boo leen xalaat. Ndeye Khady Ndiaye daka daan wax Ousmane Sonko ci suuf. Kii Mercedes rey la, te dinaa leen andi lépp, décortiquer leen ko. Day duul, musu APR musuñu ko jox 400 millions. Yow yéen di ngeen am preuve. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye, tey ma wax leen, Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye. Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye. Jour bi Ndeye Khady Ndiaye génnee di def conférence di expliquer, waru woon wax loolu, leneen la bëggoon wax, mais dafa gis patriote yi génn dal ci kawam, jiitu ko, wan ne ko fii duñ la fi may Papa Ndiaye. Amul parce que dangaa défendre, amul parce que dangaa wax que yow dañ lay permettre nga taxaw di wax. Lii moo tax mu xam ne ah, fii patriote yi ñu may kii. Gigi démb wax na leen ko. Ndeye Khady Ndiaye ba muy commencé discours am dane maa ngi sant Sénégalais yi may soutenir. Loolu junju ña fii kenn souteniru la fi Ndeye Khady Ndiaye, ndax doo nit, doo gor. Mais yow waroon nga jomm fooy waxalee Madiambal Diagne. Ñaata yoon la Madiambal Diagne génn ne Ndeye Khady Ndiaye moom la ñu jox marché des armements? Da ngeen mës a dégg Ndeye Khady Ndiaye génn démentir ko? Ba pare un Ndeye Khady Ndiaye qui se permet taxaw naan waaw, Madiambal Diagne dafa yor sama coordonnée bancaire. Xam nga lu tax Madiambal Diagne yor coordonnée bancaire Ndeye Khady Ndiaye? Ma wax leen ko tey, Madiambal Diagne, il a été locataire de Ndeye Khady Ndiaye. Dafa amoon benn kër bu mu loué woon Ndeye Khady Ndiaye. Depuis le début, Ndeye Khady Ndiaye ak Madiambal Diagne ñu ngi doon déggante. Depuis le début, Ndeye Khady Ndiaye ak Mollah Morgun dañ doon déggante. Jour bi Mollah Morgun di enregistré, Ndeye Khady Ndiaye mii la waxal ba pare, te ku nekk ci famille bi moo ma ko wax ne Ndeye Khady Ndiaye mu ngi déjà de un. Ma wax leen Ndeye Khady Ndiaye fan la nekk. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Espagne, Barcelone. Yéen waa Espagne, Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Barcelone. Boo leen ko gisee mu génn fa, dégg naa nag fan yi génnu, day tëju rek ci hôtel. Ci benn hôtel la nekk, moom, jëkkëram ak ñetti doomam. Te luy njiig di njaag, Mbay Babacar xaw ma Mbay xaw ma nan, frère am bi nekk Sénégal te mu dëkkoon fii nii ci Espagne, Barcelone, nekk fi woon benn dealer di jaay ay contrefaçon, ba tubaab yi jàpp ko, di ko jàpp, di ko jàpp, di ko jàpp, mënatuñ ko, ñu tere ko mu ñëw Europe. Si la des Sénégal. Moom mu ngi Sénégal, jabaram mu ngi fii Espagne ci biir Barcelone, fa la dëkk. Déggoo leen ma de, Ndeye Khady Ndiaye mu ngi fii Espagne, Barcelone, ci benn hôtel. Te lépp dinañ ma ko andil, ma tegal leen ko. Pour vous dire, deal bi Ndeye Khady Ndiaye la, Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw, Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw. Léegi ngeen dégg ne Madiambal Diagne dugg na coalition Diomaye Président ak Mollah Morgun.
Lenn la ñu bëggoon, Madiambal Diagne dana ko defal tout ba am benn discussion yow ak Ousmane Sonko, maanaam benn kàddu boo xam ne Ousmane Sonko dala koy adressé. May sant di gërëm Yàlla suñu borom. Baisse la télé, s'il te plaît. Ba Ousmane Sonko amee mata, Ousmane Sonko maa ngi koy santee suñu borom, kooku du nitu kese. Ba mu amee mat ba déggantewul Ndeye Khady Ndiaye, ndax nañ gis nga ñii seen pexe jubul, mais wóor na Yàlla depuis le début, sant leen Yàlla. Gis nga ñii bu ñu amoon tarafal ay ni laa la wax, teg nañ ko bu yàgg, ndax nañ nañuy xeexalee Macky Sall, ñu yor force de sécurité et de défense, mu jaral leen lépp ba ñu tëgg dossier boobu noonu, jël seeni nit, jël ay Madiambal Diagne ku ne ñu jël la dugal ci dossier Adji Sarr bii nii. Ñoom arrivé wuñu à leur fin, du léegi la ñuy arrivé à leur fin. Ça veut dire ils ont rien contre Ousmane Sonko, rien, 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 rien du tout. Nañ leen waxante dëgg. Ndeye Khady Ndiaye mii su amoon xel day génne tànkam, mais xam nga lan la, dafa foogoon ne elle est plus maligne que nous. Maanaam maa ngi seen biir, gëmloo naa leen maa leen bëgg, gëmloo naa leen pour maa leen ba dama leen sauver, man maa détenu ba pare ay mbokkam di ko jay naan koy projet bi bu aboutiré yow yaa tax, Ousmane bu doonee premier ministre yow yaa tax, Bassirou Diomaye Faye bu nekkee président yow yaa tax. Yaa mën a duul Ndeye Khady Ndiaye, yow ak say mbokk yi la koy wax, duul ngeen, doo leen gat ci projet bi. Projet bi a été porté par ces gens qui sont morts. Yow Ndeye Khady Ndiaye benn dem nga dem, te yow Ndeye Khady Ndiaye ba nga génnee ñu accuser la, amul benn yoon boo xam ne askan bi dalaa seetaan, dañ laa wër nomb. Bañ la convoqué, avocat yi la wëroon, c'est des avocats de Pastef, la majeure partie. Amul benn avocat boo xam ne yaa ko fay, au contraire ñun ñoo ko fay, fay ko ba pare di la bunge saa yoo amee procès ñu dem. Yow baadoola nga, baadoola mooy Ndeye Khady Ndiaye da doon business suñu kaw ñun ñii patriotes yi. Léegi bëgg nañu gëmloo ne Bassirou mooy ku baax ki, Ousmane mooy ku bon ki, parce que soi-disant man woo naa Ousmane, bind naa Ousmane, Ousmane tontuwuma, mais boole nañ ma at Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye jël na ma, faj na ma, génne na ma réew mi. Ndeye Khady Ndiaye benn xawma lan nga am noonu nga ne dangaa feebar. Yow Ndeye Khady Ndiaye mën nga dem, te dégg naa six doom nga am, dangaa njëkkoon am jëkkër, amat moom ñetti doom si nga dasalee sa jëkkër ji. Xaw ma nag comme ni nga koy waxee, parce que yow comme te yow dangaa feebar, dégg naa nag sa ëmb bii nii danga koo avorté, Maroc nga ko avorté, ba ngay dugg Espagne àndaloo woo ëmb, Maroc nga dem nga avorté sa doom ji nga ëmb. Yow moom damaa foog ne na yow moom nit ñi bu ñuy xalaat leneen, yow yaa ngi xalaat laalante rek. Yow moom ëmb dalaa yomb, yow ëmb dalaa yomb. Xam naa sa boutique ji moom baax na. Dafa avorté, dafa dugg Maroc avorté, jóge Maroc dugg biir Espagne. Mu ngi Espagne biir Barcelone, ci benn hôtel la nekk moom jëkkëram ak ñetti doomam. Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw ak le frère de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Frère Diomaye Faye moo ko utal passeport nag. Pour l'instant j'ai pas les bonnes informations, xaw ma ndax laaj naa ki may jox, ma ne ko est-ce que Ndeye Khady Ndiaye lu ñuy wax dëgg la, passeport diplomatique la duggee ou pas? Mu ne ma loolu amaguma information bi, bu ma ko amee dinaa la ko andil. Te man bugguma avancer wu si chose yoo xam ne xamuma ko. Mais dama ne leen Ndeye Khady Ndiaye lu njiig njaag mooy njaag, ñii lobby la ñu yor. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye mu ngi leen di préparer intellectuellement. Damaa bëgg ngeen déglul ma, parce que patriote yu bari ñu ngi juum di génn naan Ndeye Khady Ndiaye man munumaa gëm xaalis bi ñu la joxoon ñu teg la ko nga refuser ko tey jii, ah ngay jaay sa ngor pour kii jàmbaar nga ci projet bi. Dimbali leen ñu. Xanaa yéen projet bi Ndeye Khady Ndiaye jàmbaar la ci yéen. Fa ngeen fàtte xale yi dee ñi génnoon xeex. Kii lan la nooyi? Dafa nooy gaz lacrymogène. Lan la def? Ndeye Khady Ndiaye jël suñu xaalis xeesal si plus de 100 millions mu lekk ko, xeesal si, dem defari chirurgie esthétique, defar ay bëñam, dem dëkk Almadi, këram Almadi ascenseur lay jël. Léegi yéen Ndeye Khady Ndiaye lan la séqal alhamdu ba Pape xaw ma nan, bindal leen ma turam Pape kii li ay Adama Diop wax. Yow nit boo séqalul dara di nga ko woo téléphone, di ko woo ay appel vidéo, nit kooku woo la di la daggal ay ndey, yow nga ne yow doo riposter ba pare mampaate. Waaw kay Lan la ñu séqal at Alhamdu at Mam Paate ba kii Ndeye Khady Ndiaye mii war a dem seeti ji Alhamdu, ne ko damay jaay sama oto? Ñu ne ko du ñu jënd oto bi, dañuy jël oto bi may delloo la ko, ndax nit dangaa war a am looy bouger. Comme te benn oto nga yor, duñ ko jënd, dañ la koy may ba pare yëkkati waat 15 millions joxaat ko Ndeye Khady. Kon ñii am na loo xam ne waxuñu ko. Soit vous couchez entre vous, parce que man mënuma comprendre. Léegi yow Ndeye Khady Ndiaye, yow man xam nga lan laa mënu comprendre, bindal leen ma ko ci suuf. Mollah Morgun duulkatu mbarakata bi nee na Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko dañuy, Ousmane Sonko dafa takk Ndeye Khady Ndiaye takk suuf. Waa ku takk nit takk suuf, xanaa di nga yor photo boo leen ànd. Xanaa yow Ousmane Sonko moom mariage virtuel la la takk. Yéen moom doo leen wéet, amoo photo Ousmane Sonko, doo leen tegante loxo, doo leen tegante tànk. Waaye yow kay Ousmane kañ lay ñëw? Yéen ñaar da ngeen takkante takkante suuf te amoo benn photo. Yow pour yow yaa génn ne dangaa bind message Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tontuwu la. Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa ngi sa yët Ousmane Sonko ba pare, Ousmane Sonko pour nga jot ko sax wala nga bind ko message mu tontu la. Mais kon Ousmane Sonko moom fan la jaar pour takk la? Ousmane Sonko fan la jaar pour takk la? Xanaa moom yónneewul ay mbokk. Xanaa nit moom boo ko takkee moom di nga ko jëriñoo sax. Ba pare yéen ngeen ne sa doom yéenee Ousmane Sonko moo ko jur. Ay Ndeye Khady Ndiaye, xanaa moom Ousmane dala doon yónnee sperme bi ci air yi. Ma ne bëgg naa xam, man moom jommi naa. Ndeye Khady Ndiaye, man damaa ragal nga nopp Ousmane Sonko te waxoo ko. Yow mii boo demee dangaa capp coppati Ousmane de yow ba suñu deux dames yi jàpp la. Yow mii billaay dangaa am coppati Ousmane. Ndeye Khady Ndiaye mën a duul kii, déglu leen ay duulam yu amul cohérence. Mu laa mër gën sax daa mën a ñàpp ndeyam duul cootu xoonam. Waa nit na la lay ëmbalee te munoo fexe ba am dossier, te yow ñu yëkkati 400 millions jox la. Yow kii nu mu tuddati, audio yëpp dinañ ko génne. Kii nu mu tudd, Madiambal Diagne ñëw ci yow di la financer, di la wax processus bi ngay def pour génn réew mi. Madiambal Diagne xamante le frère de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow nga toog tuumal ne armement yooyu Madiambal Diagne doon wax, yow xamoo ci dara. Xam nga ci lu njiig njaag yaay njaag. Yow yaa yàgg traité ak Madiambal Diagne te musoo ci tontu, musoo ci tontu, parce que yow da nga bëgg mettre dans notre cerveau. Déglu leen ma wax leen, day waajal boppam. Xam nga mu ngi naan man Pastef du ma ko mës a trahir, man patriote yi lu ñu ma defal, man patriote yi lii. Day duul, gëmu ko. Xam nga lan lay waajal dans les consciences? Déggoo mu naan waa ñi, waa nitu Pastef yi ñoo may takkal, waa nitu Pastef yi dem nañ ba ne dañuy jox Adama Diop drogue pour mu dugal ko sama oto. Yooyu yëpp pour préparer leen, pour préparer benn dossier ci waa ci patriote yi. Mais dama ne lu njiig njaag, yéen waa Pastef yéenay njaag si ñi ma ko sañ a wax. Ndax Cheikh Thioro Mbacké, nga baal ma àq, man munuma comprendre yow nga ne Ousmane Sonko mooy sa kilifa ci politique. Cheikh Thioro Mbacké, même Mollah Morgun bu doon dangaa séqaloon moom lu baax, waroon nga jomm di continuer di am benn rapport ak Mollah Morgun. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Cheikh Thioro Mbacké, acte bi nga teg dara rafetu ci. Yow acte bi nga teg dara rafetu ci, ndax Mollah Morgun mënu fi nekk toog keroog màkk ne maa ngi nii, baalu naa, maa ngi ci màkk, mais léegi bu ma ñibbi waatee damay delluwaat ca la ma nekkoon. Yow nga jël Mollah Morgun, jëlee ko Canada, yóbbu ko ba Maroc, dugal ko ci carré VIP, muy fëgg dëndëm naan duma n'importe qui. Man dañ may jëndal billet avion, andi ma ci carré VIP. Donne-moi un mouchoir, s'il te plaît, mon amour. Dugal ma ci carré VIP, ah, fayal ma hôtel, tabaski ngeen jëndal ko xar. Mais nii rek la mën a demee en fait. C'est quoi l'objectif? Su fekkee ne bëggoo leen buntu xatal Ousmane Sonko, c'est que man je ne comprends rien du tout. Pourquoi vous posez des actes comme ça? Ñun masamala, ñun ñii xam ne amuñu poste, ñun ñii bëgg Ousmane Sonko, ñun ñii di xeex, ñun ñii di voter, ñun ñii di massifier, ñun ñii di sensibiliser, ñun ñii xam ne ñooy dee, amuñu benn privilège. Benn wax bu ko Mollah Morgun waxee ñu effacé ko. Yéen ngeen jege Ousmane Sonko, Ousmane Sonko teral leen façon teral bu ne. Fii képp ku fi doon dara, c'est grâce à Ousmane Sonko. Du sa mën-mën, du sa xam-xam, du sa dara.
Yéen doo leen ay nit. Mais doole Yàllaa mën de. Déggoo leen ma de, projet bii, képp ku namm ne danga ciy lekk xaalis wala danga koy businessé, nax nga sa bopp. Muy man, muy keneen ak keneen, ñun ñëpp ay torox. Xaalis bi dafa doon xaalis boo xam ne ay nit dañoo tëdd ci bàmmeel bi joxe ko. Xaalis bii dafa doon ay xaalis boo xam ne ni nit yi fii muy pleure qui neige, lépp lu ñu am dañuy maanaam dañuy privé seen bopp pour ce projet là. Daa mel ni Adama Diop, Adama Diop loo jaay ñu jënd, buñ ko bëggee, buñ ko buggul, fi ñu fekk patriote buy jaay dañuy jënd. Te jënd boobu ñuy jënd, ñun duñ ko lekk, duñ ko andi si ñun, dañ leen koy jox ne leen maye leen ko. Te buñ leen waxee maye leen ko, duñu xool ndax jël ngeen ko maye ko wala da ngeen ko jël téye ko. Diaspora bi nekk ci di ci jouer rôle bu am solo, di féliciter yenn Sénégalais yoo xam ne dañ cee dox ci projet bi, def ci te xaaruñu ci dara. Mais la majeure partie si ñi ma ko sañ a wax, dañoo dugg ci projet bi pour dundee projet bi, mais dundaluñu projet bi. Maa ngi doog a gëm waxu Seydina Ousmane ba muy toog di naan ñun ñoo raw waa APR. Ñun suñu biir si ñenn ci mu ko sañ a wax ñoo raw waa APR. Ba muy toog naan Sénégal c'est pas un gâteau, di dal waa Italie, fekk boobu ñu ngi xëccantoo poste. Lii la ci xalaatoon. Man Ousmane laa yërëm, mais heureusement dafa mat. Xam nga xam ba ca dégg naa lii nii ñu doon tendre nii yëpp, Ousmane Sonko xam na ko, yëg na ko, parce que il avait les renseignements qu'il fallait. Yéen a ngi fàtte benn jour mu toog mu ne des fois day am luy xew, nit ñi foog ne xaw ma wala yëgu ma. Xam naa lépp, mais dafa doon nit boo xam ne dafa am sutura, day xam ba ca ba pare nag Yàlla sàmm ko, yiir ko ba nga xam ne du def dara lu manquant. Man dama gëm ne am yaakaar ne ni Ousmane du ñu mës a toog di gis benn audio bu ñàkk fayda di fuité wala benn vidéo moom bu ñàkk fayda di fuité. Déggoo leen ma de, kii duurkatu mbarakata la, moo yónni Adji Sarr, caga la gajageer la. Déggoo leen ma de, damay taal vidéo boo xam ne ngeen déglu ñu jàngat vidéo Adji Sarr bi mooy kii nu mu tuddati. Léegi xaaral ma taal bi kii, damay taal vidéo bi Ndeye Khady Ndiaye doon wax. Kenaan jël ma, xaar leen rek, dama leen di may lii rek. Elle est dangereuse. Dama bëgg ñu ko communiquer, bindal leen ma. Dama bëgg andi vidéo benn balaa ñuy ñëw ci vidéo bi nii, mooy vidéo kii bi nu mu tuddati, Sweet Beauté bi. Merci. Xaar leen ma taalal leen ko ngeen déglu. Kii day duul, musuñu ko proposé 400 millions, day duul. Kii ku tiit kii, Ndeye Khady Ndiaye mu tiit mii. Ndeye Khady Ndiaye xam ne depuis projet bi ba mu commencé man la, ay yow sama yaram day métti, ay waay faale wuñ ma, ay waay patriote yi yërëmuñ, ay waay patriote lii, ay waay lii. Ñun Ndeye Khady Ndiaye lii la dundet ñun ba léegi, 2021 ba léegi, saa yu xëyee chaque weer am na lu métti ci moom. Ñàkk doylu. Yow Ndeye Khady Ndiaye, 100 millions yow lan nga ko def? Ndeye Khady Ndiaye, man gisuma foo jënd terrain. Ndeye Khady Ndiaye, yow nga ne da nga doon business, xanaa business sax am na rendement, am na bénéfice. Mais xam nga lu tax xaalis bi doo ko gis? Day mel ni safara buy tàq, parce que du xaalis bu lew. Xaalis bu lewul foo ko dugal day seey, doo gis, day mel ni alal buy tàq nii lay def, doo ci mën a construire dara. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, xam nga ne bu baax bu yeboo nga ñaan Yàlla nag Espagne bii nga deewee fi, ndax yow dootoo duggati Sénégal, yow dootoo doy bay des. Te yow sénégalais bu nekk war na la porter plainte. Xam nga lu tax? Yow kii nga def, trafiquant de personnalité nga def. Yow da nga utiliser suñu intelligence, yow da ñoo escroquer, yow da ñoo arnaquer. Te ku am ful la dugaloon sa xaalis ci cagnotte bii, portel plainte Ndeye Khady Ndiaye wala ñu def pétition contre Ndeye Khady Ndiaye, mu delloo ñu ndey suñu xaalis ba Ndeye Khady Ndiaye dootul am sañ-sañu yu wàcc Sénégal. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow ban feebar nga feebar yow buy nécessité yow nga jóge Maroc ñëw Espagne? Ban feebar yow nga feebar? Ku feebar dina am temps wu soqante ba ciy jël biir immature ba pare. Ndeye Khady Ndiaye dafa mën a duul. Xool leen ko bañ koy laaj ne ko waaw audio yi, mu ne audio yi dafa njëkk waxoon ne audio yi IA la. Ñu jékki saay mu gis patriote yi di dal ci kawam, ñu am ay information, mu xam ne am na ñoo xam ne Dañoo am les vraies informations. Mu ne bii du jàll. Mu génn jékki saay ne sama jëkkër dafa juum, sama jëkkër dafa juum, di kat ndeyam di duul naan sama jëkkër dafa juum. Sa jëkkër nan la juumee? Yow yaay cerveau bi, moom mii mooy cerveau bi. Lu jëkkër ji wax moo ko ko wax loo. Kii manipulatrice la, yéen xamoo leen kii naan sama jëkkër dafa juum. Waa léegi sa jëkkër ba mu juumee ba pare, yow lan moo la tere yow nga leeral? Sa jëkkër nan la mënee toog yow nga ñu ne la sa doom yi Ousmane Sonko moo ko jur, yow amoo sax capacité wax ne sama doom yi kenn juru leen, seen baay a ngi nii, mënta doon Ousmane Sonko. Ba pare yow nga ne yow dangaa bëgg Ousmane Sonko, musoo bëgg Ousmane Sonko, yow noonu Ousmane Sonko nga. Ousmane Sonko nag Yàlla da ko may, xëy na day lis sa xaa xaw ma, Yàlla day tëdd bu guddi, Yàlla wan ko, leeral ko. Maanaam moo tax nit bu sell, nit bu set dafa baax, nit bu sell dafa baax. Gis nga nit dangaa war di sell ndax Yàlla di sellal say mbir. Ousmane Sonko xëy xëy ñu rek tuddee ko ku sell ki, Yàlla moo sellal ay mbiram. Ndax chaque jour yéen a ngi koy tëggal ndëgg sërëx ba ngeen dalee 2000. Yéen xam nga lu tax man ma ne leen yéen doo leen découragé quoi. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow Adji Sarr waroon na la servir leçon. Adji Sarr amul façon wax buñ ko waxul, amul ay nit yu ko soutenirul woon. Alamu fan la mujjee? Adji Sarr moo si mujjee perte, ndax dañ koo tëj ci ay appartement Sénégal di ko tëddee matin, midi, soir, ku yéeg jox sa moroom. Lii la gagné ci projet bi, maanaam toroxal bi ngeen doon bëgg toroxal Ousmane Sonko, moom la ñu toroxal. Lan la ci gagné? Gagné wu ci dara lu dul ñu koy tëbu, di ko tëbu, mu mel ni xar, ku tëbu jox sa moroom, ku tëbu jox sa moroom, ku tëbu jox sa moroom. Lan la ci mujjee am? Dugg ci Europe bi, dugg ci Europe bi daa tax a tekki, dugg ci Europe bi daa tax yow sa der set, dugg ci Europe bi daa tax yow sa dignité nga delloowaat ko sa bopp. Adji Sarr mënatul dans l'histoire laa la wax de l'Afrique wala du Sénégal, Adji Sarr mënta baax ci kaw suuf. Te yow Ndeye Khady Ndiaye yaa ci topp. Adama Diop nag mooy toog di naan la dañ laa war a tuddee monument, yow dañ laa war a yóbbu ci école yi di la jàng. Yow Khady, Ndeye Khady Ndiaye, ñun dof nañu façon dof yow di la jël di la dugal suñu école yi di la jàngal suñuy doom wala di la tuddee monument. Yow jëluñu docteur Alfousseyni Gaye tuddee ko monument, mu doon un médecin exemplaire qui a prêté serment. Par le biais de son serment nag mu tenir un langage de vérité ne du ma falsifier dara, sama éthique ak sama déontologie laay mettre en exercice, damay wax dëgg te Yàlla tax te xaaruma ci dara. Docteur Alfousseyni Gaye poursuivre nañ ko fi, dàq nañ ko fi, toroxal nañ ko fi, humilier nañ ko fi, toroxal ay njabootam, jabaram. Xoola ba tey mosoo ko dégg ba mu ci waxee pare na ci si la seeyee, parce que ñooñu soxlawuñu ci projet bi dara, dañ ko def te Yàlla tax. Capitaine Touré bañ ko kiiwee, nu mu tuddati, sonalee, mu dem Touba def lu muy def, bind lu muy dund, wax vérité, si la génnee ci lu mu nekk, jéem a dem defi leneen, di jàngale wala quoi que ce soit. Ñun loolu la ñu gëm. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye, yow bu doon Yàlla rek moo tax nga ne yow dangaa bëgg Sénégal te dangay wax dëgg kese, ala dëgg ba pare ñu la ciy fay. Kan mooy wax dëgg ba pare ñu la ciy fay? Yow soo waxul woon dëgg sax day mujjee comme Adji Sarr, ndax boo fenee tamit dëgg bi day feeñ. Ndax capitaine Touré, il était assez assermenté, xam liggéeyam bu baax, cerné woon le plan qui était posé. Munoo ci woon mucc, munoo woon def leneen lu dul wax dëgg. Lii moo am. Arrêtel sa manipulation bi du marché. Tu peux manipuler les autres gens, mais nous, tu ne peux pas nous manipuler. Eh, ñun Sénégal la ñu jukkoo, ay boy town la ñu xam lii di xew. Déggoo ma de, tu peux berner les Adama Diop ou consorts, mais nous, tu ne peux pas nous berner. Nañ leen waxante dëgg, nañ leen waxante dëgg. Capitaine Touré, da ngeen ko gis? Est-ce que da ngeen ko gis muy toog fe? Ndeye Khady Ndiaye mooy def ba pare nee na moom du effacé wu, moom il est dans l'atmosphère, moom fépp lay nekk, fu nekk mu toog fa di fëgg dënnam, man la, man la, man la, man la. Doo ci gàtt, doo ci Papa Ndiaye. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, tey ngay xam ne projet bii doo ci gàtt, ndax ñun patriotes yi ñoo pare ci say day ak képp ku ñëw di la défendre. Bu yoboo mu xam ne fii la ñuy fekk. Yow noonu Ousmane Sonko nga, yow noonu projet bi nga, yow da nga doon dundee projet bi, di jël suñu alal di ko lekk, ñuy foog ne yow gis nga Ndeye Khady Ndiaye boo effacé woon mel ni comme capitaine Touré, wóor na Yàlla lu ne mën nga ko am ci patriote yi, ndax dañ laa yéene woon. Yéene wuñ la ndax Ousmane Sonko, dañ la yéene pour le Sénégal. Jàppoon ne ni nitu dëgg nga, ndekete doo nitu dëgg. Yow yaay cerveau bi.
Adji Sarr la ñu yàpp parce que mayuñu ko temps pour cerner ton personnage, cerner le rôle que tu jouais dans cette histoire. Yow baaxoo, eh, baisse la télé. Yow baaxoo bay bokk baax, nit yi ñoo la xamul. Léegi damay dellu ci histoire bi. Ndeye Khady Ndiaye mën a duul naan 400 millions lañ ma tegal. Yow 400 millions di nga ko gis ak nguur actuel bi fi nekk, nga ne jëloo ko. Te docteur Alfousseyni Gaye musul toog ne tegal nañ ma 400 millions. Capitaine Touré, la même chose. Yow tey kii, tu détiens quoi? Lan nga yor te waxoo ñu ko? Ndax démb wax nga, am nañu wax, ñoom Mame Pathé génn nañ wax, Adama Diop tamit génn na wax, nee na am na lu des mais du ko génnee gum. Lan moo des ak lan moo tax ngeen prêter serment? Bu leen ma woo, s'il vous plaît, bu leen ma woo, bu leen ma woo, bu leen ma woo. Ak lan moo tax ngeen prêter serment? Xaritoo kese dafa jar prêter serment? Ay yéen ñu ngi may kii leen ma. Yéen tamit TikTok métti na de, nañ leen waxante dëgg, lii métti na. Maa ngi teg sama kanam gi fàng dajj, ngeen may yónnee ay kii, ay restriction. Gars yi, tapote leen ngir Yàlla. Ñu ngi may, ñun tamit mënuñu nekk 1 million 1006 ba pare amul tapotage bu kii, s'il vous plaît. Kii gajageer la, fenkat la. Adji Sarr, xoolal, wóor na Yàlla, Adji Sarr wóor na ma ne du lii ci coow li. Moom la ñu jël sacrifier ko, ne ko demal porter plainte. Adji Sarr ba mu naan diw moo naan ma naanal café, loolu yépp dil bi kii moo ko tëgg, jëmm ji moo ko tëgg, kanamam bu ñaf xoonam bii. Yow nga foog ne yow suñuy doom dinañ tëdd fee dee, ñaata nit ñoo làggo. Man mën naa comprendre nga ne Ndeye Khady Ndiaye, c'est un citoyen sénégalais comme toutes les Sénégalais, ma nangul la ko. Nga ne da nga feebar, Diomaye Faye am na droit waaw faj la, parce que t'es un Sénégalais comme toutes les Sénégalais. Mais Ndeye Khady Ndiaye, ñun wax ñu ban feebar nga am ba Diomaye war la faj, ndax feebaroo, dangaa ëmboon. Feebaroo de, da nga doon booral, xaw ma sa bakkan bi moo doon génne deret. Te loolu, on a les bons médecins pour le soigner là-bas. Fii am na ñu gën a am cas d'urgence, ñu ngi Sénégal, on les a pas évacués. Yow, comme par hasard, ñu évacuer la. Mais comme ni ma koy waxee, man mën naa comprendre Diomaye Faye faj la, mais bu fekkee ne c'est parti d'une bonne intention, lan moo tax ngeen koy nëbb le premier ministre Ousmane Sonko? Lan moo tax ngeen koy nëbb le premier ministre Ousmane Sonko? Bu dee yéen li ngeen di wax dëgg la, lan moo tax ngeen jël Ndeye Khady Ndiaye génne ko di ko nëbb le premier ministre? Bu dee li ngeen di wax dëgg la, bëgg ngeen Ousmane Sonko, yéen bëggoo leen kenn, bëggoo leen ñun sax patriote yéen nawloo woo leen ñu, respecté woo leen ñu. Yéen ay dof ngeen ñu jàppee at ay mbaam, golo di bay, baabun di dund. Suñu ñaata ndaw ñoo nekk Sénégal mérité génn réew mi, ñii di créer, ñii di innover? Waxuma ñii tëdd feebar, ñii laago, ñii patt. Diomaye Faye amul kenn ku muy jàppale ci projet bi, yow kese la ci taamu. Y a anguille sous roche, non? C'est pas parce qu'on t'a envoyé. Lan moo tax nga doon insister pour que Ousmane Sonko jël la? Parce que Madiambal Diagne dana la na nga def rek am benn trace, benn discussion rek, benn échange yow ak Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko takk la takk suuf te munoo am sax benn échange ak moom. Yow Ousmane Sonko ëmbal la, jur say doom te gisante woo leen, amul benn photo intime boo leen am yéen ñaar. Man de bii sëy jaaxal na ma. Ndeye Khady, qui es-tu? Li mu naa naan ferme-moi. Yow mën nga duul cottu xoonam, yéen mën ngeen duul. Yéen Sénégalais yi ngeen yeb, yéen dañ leen war a fekk fi ngeen nekk, ñàpp seen xoon ba ngeen nekk ay nit, ndax munoo leen nekk ci réew mi di fewee xelu nit yi, nit ji di sonn, nit ji di dee, liggéey amul, booy yi di jël gaal, ngeen jël xaalisu askan bi di ko caqa-caqacee. Bu ñu joxee Nabou Dash 150 millions mu defar nday ay ween ne ko avortel, defuñu ko. Ñu jël Ndeye Khady Ndiaye jox ko alal gu dul jeex, génne ko réew mi, moom muy wër di chirurgie esthétique, di xeesal, di wàcc, di dem Chine, di dëkk ci ay këru almadi, di jël ay ascenseur. Non mais c'est catastrophique, vraiment, c'est honteux, c'est honteux, c'est honteux. On s'est battu pour ça. Man Sénégal dama ko yërëm, xaw ma Sénégal laa yërëm, xaw ma Ousmane Sonko laa yërëm, ndaxte xam nga chaque jour ma wax, benn nit mënul defar réew. Te Ousmane ndeysaan amul ñu ko taxawu, ñi ko wër ñëpp ay doom xaraam lañ, di ay dëmm yu sàngoo deru bëy, xaw ma deru bukki. Ay man ma comprendre ma leen ko. Waaye yéen dañ leen ñun suñu ndey yi dañoo jël jur ñu sànni ñu ci mbedd bi.
Ñun dañ leen wax ne ñun waruñu tekkee ci réew mi, wala ñun waruñu dawal oto yi ngeen di dawal, ñun waruñu am une vie aisée comme yéen ni ngeen amee vie yu aisée. Ñun waruñu dund dignement, dëkk ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, bokk ci réew mi, di cotiser ci réew mi, di fay suñu impôt ci réew mi, di participer au développement de ce pays. Ngeen ne ñun duñ ci bokk, benn tranche de la population moo ciy bokk, muy yéen ñi xamante seen biir, doomu député yi, doomu ministre yi. Yéen ñii daal yéenay naan yéenay nit yi, ñun ñooy doomu baadoola. Lan mooy baadoola? Kan moo juddu doon baadoola? Mais baadoola yéen a ko créé seen gémmiñ. Fii kenn du fi baadoola. Est-ce que vous vous imaginez ngeen ñuy woowee?
Siyaar naa leen sama gaay. Boo bëggee gis ku bëgg lu yomb te ñàkk xam boppam rek, xoolal Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye bëgg na lu yomb te xamul boppam, parce que Ndeye Khady Ndiaye, après dossier Adji Sarr bi mu ñëwee wax dëgg, wax ci dëgg ba pare, moom dafa yaakaar ne maanaam dëgg boobu mu waxoon ci dossier bi nag, moom ci la àjjanaam war a nag ci kaw suuf teew nag, maanaam warut nag parce que xànc ak morom ja, dafa war a toog di noppalu, di nooflaay, ñu koy defal lépp parce que dafa wax dëgg. Waa sëñ bi, yow dëgg lu mu jotee nga nekk àjjana sur terre? Parce que Ndeye Khady Ndiaye, man fa ma njëkkee génne si moom rek mooy jamono yemu fi génne naan ñii ba ñu faloo ba léegi woowuñu ma, defaluñu ma dara, te maa ngi nii, ah, dañ maa war a woo jàppale ma, maa ngi nii defatuma dara, amatuma dara. Waa sëñ bi, may wax mu naan nag man maa te maa téye réew mi, maa yore réew mi. Ci laa xamoon ni kii ci santas la jëm. Man ci laa raxasoo ci ay mbiram, désabonné wu ci kontam jamono yooya ñoom fu génne woon doon live di wax. Patriote yi nag, gàcce ngalaama, lu ne defal nañ ko ko, ndax gis nga ko jamono yam gënoon a metti, Macky Sall di fi nekk, lañ ko defaloon cagnotte, récolté ko xaalis bu bari jox ko, ak ñeneen ñi koy may xaalis ci suuf te kenn du ko yëg. Kon patriote yi, gàcce ngalaama. Waaye li normalut mooy kani maanaam kilifa yi dañ maa war a defal lépp lu ma bëgg, te moom waratul, jàpp na ne moom waratul liggéey. Te gis nga wax dëgg léegi, bu fekkee moom dafa waxutoon dëgg, daf ñu koy wax. Bu fekkee ne la mu waxoon ci dëgg dossier ba lépp ay fen la, moom de dafa nañ woon maanaam dañ ne ko waxal ne Sonko moo def lii, loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne leen du ma wax loolu ndax faraluma Sonko, waaye man dëgg laa faral, damay wax rek dëgg te Yàlla tax. Dama faral Ousmane Sonko, loolu la ñu mas a wax, mais dëgg laay wax. Liñ ma wax ne ma naa ko wax ndax Ousmane Sonko dugg, loolu du ma ko wax ndax loolu du dëgg, loolu amul. Li ñuy tuumaal Ousmane Sonko, loolu du dëgg. Waa sëñ bi, lii kay xaaral ba dem yomal xiyaam, Yàlla fay la dëgg bi nga waxoon. Fii ci àdduna tamit, li nga fi mën a am mooy que ñëpp xam ne yow ko honnête nga, nga am conscience tranquille, boo tëddee nelaw, boo dee Yàlla fay la. Waaye yow da nga nañu woon jàppale woo Ousmane Sonko, dëgg ngay jàppale. Te dégg naa ko démb mu ni man damaa xeexal Ousmane Sonko. Foo xeexale Ousmane Sonko? Da ngaa wax dëgg te Yàlla tax. Bu fekkee kon la nga waxoon du dëgg de, ma xam ne kon Ousmane Sonko nga xeexal, waaye yow waxoo ñu woon loolu. Ndeye Khady nag, dangaa war a régler, ndax dangaa war a xam ne patriote yi kersa la ñu amoon si yow rek ak ñeewanti, waaye fii kenn ragalu la fi, amoo dara loo yor loo mën a xuppee nit ñi te nga régler. Ousmane Sonko moom, fi mu taxaw, position bi mu am, rang bi mu am ak position bi mu taxaw, may ko ku nekk muy wax ak yow, ku nekk mu lay recevoir di toog ak yow, ku nekk mu lay woo téléphone di waxtaan ak yow. Loolu position bi mu yore moo ko ko mayul. Dof nag paasewul nga jàpp ne Ousmane Sonko dalaa war di woo, di la nemmeeku, di waxtaan ak yow, di la woo téléphone, di la woo, di toog ak yow. Déedéet, Ousmane Sonko defaloo ko dara. Li nga def da nga koo def ndax ngir Yàlla, wax dëgg te Yàlla tax, sàmm sa dignité, sàmm sa dignité njaboot ak say mbokk. Loolu mooy dëgg. Defaloo Ousmane Sonko tus, xeexaloo ko. Ba maa xeexal Ousmane Sonko, bàyyi ko. Dégg nga, Ba ci patriote yu bëri dañoo jàpp ne Ousmane Sonko war nañ koy gis di waxtaan ak moom, bu ñu ko wooyee téléphone mu wuyu leen, war na leen. Déedéet, Ousmane Sonko position bi mu taxaw moo ko moyut loolu. Kilifa la, la mu nekk rek doy na sëkk, talul di woo kenn di waxtaan ak yow. Adama Diop nag moom dof bu amuti kayit la. Adama Diop rëy na fit, Adama Diop rëy na làmmiñ, Adama Diop jàngul jongul tubaab bi xamu ko. Fi ne nii boo bindoon turam wan ko ko du ko xam, te mu yor làmmiñ wu rëy ak fit wu rëy, moo tax lu mu dugg lu ne mu cay dugg. Bañ ko fi jàppee, man maa ko doon défendre fii ci TikTok bi. Vidéo boobu ëppoon na 100 000, 100 000 vues ci groupe Pastef Touba ba tamit. Keroog maa ko fa yendoo défendre, waa Touba yi di ko yekk lu ne, ndekete ñoom dañ ma ko gën a no xam. Man ak benn waay bu nekk Espagne rek ñoo ko fa doon défendre keroog. Waaye tey yeey nañ ma, liñ doon wax ci moom lépp ndekete dëgg la. Man nag dama ko doon défendre en tant que patriote, ne gars yi même lu ngeen koy wax da ngeen ko war a jàppale ba pare ba mu génn, lu ngeen koy wax ngeen doog koy wax. Waaye yeey nañ ma. Waaye Ndeye Khady moom daa war a régler te xam ne moom ci ay caaxaan dong la nekk. Ndeye Khady Ndiaye, ci ay caaxaan dong la nga nekk.
Ngeen jël ñu jàppee ñu ay dof, jël bon passeport yi di tukki, di gisante seen biir, di échangeante ay xaalis. Ñun suñu askan di dee, suñuy njaboot di dee, di torox. Et bes yow ñu bëgg ñu gëmloo ne ñun mënuñu tekki. Pour ñu tekki, il faut ñu dem bitim réew, il faut ñu immigrer, il faut que suñuy doom dee ci gaal yi. Mais yéen a gàtt xel. Te yéen boo leen di jël, doo leen di weccoo, doo leen weccoo benn somme bu ndaw, ay somme yu mag au détriment de la population. Le pays, il est endetté. Chaque jour, comme Ousmane nu mu ko waxee, ñu ngi fatt ay turu ñeneen, di gas ay turu feneen. Pour lan? Le don de soi pour la patrie. Ndeye Khady Ndiaye, ba ngay génn di défendre Ousmane Sonko, sa honneur nga doon défendre, parce que sa avocat bu ñu la booleeloon waxoon na la li la si naroon fekk. Condamnation bu amoon, yow dañ lay tëj, parce que yow dañ la jiiñ caga, proxénétisme lañ la jiiñ. Nit bu yor maison de close, maanaam yor këram, dugal ci ay nit di leen cagatuloo, loolu lañ la jiiñ. Nga génn naan projet bi lu ma ci def. Projet yow lan nga ñëpp xoonam def projet bi? Yow projet bi xanaa toog tëdd nelaw at tukki nga ci def, ndaxte projet bi tax na nga am si chirurgie esthétique. Ku la xool nii ak ku la xool démb ba ngay doog a génn, xam nga ne c'est diamétralement opposé. Projet bi tey jii moo tax nga buub say njaboot andi leen fii. Léegi yow suñu doom yi nekk Sénégal nag, kon yow xeexoo pour projet bi, ndax projet bi boo ko xeexoon tamit amaloo ci benn njëriñ, bénéfice yépp.
Waaw, man nag li may wax ci Mollah Morgun bëriwul, li may wax ci Mollah Morgun bëriwul. Mollah Morgun, gis nga, wër di fen am na lu ko gën. Wër di fen di duul am na lu ko gën. Xam nga lu ko gën mooy maanaam olof dafa ni nit balaa nga koo xam, maanaam ngay xool waxi démbam ak waxi tey. Démb yaa waxoon ni bis boo taxawee di wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, téye nga xaalis bu weex taal. Kon nag tey buñ demee ba gis li nga waxoon ñëw, duñ jàpp ni dëgg la, te duñ mës a gëm ni dëgg la, ndax yëpp ay fen la. Yaa fenal sa bopp, kenn fenalu la. Li nga wax démb ak tey bokkuñu. Kon tamit tey tamit li nit ñi di laam-laamee, Mollah, demal takki nga am doom benn yoon mu jeex, moo gën nga wër di duul. Góor du moomul duul ju bari di wër di fen ñu lay jox xaalis. Loolu dara jaw ko. Teraa ngay àddina jarul yenn yi di wër di duul di fen. Dama xool beneen métier moo gën, waaye du wër di taqal ak as gor gu set wicc.
Déglu leen, déglu leen rek ngir Yàlla, déglu leen.
Ki nga xam ni moo di soxna Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram di Ibrahima Coulibaly, des nañ leen bàyyi ñu nuyoo d'abord laataa ñuy dugg ci waxtaan bi. Xam naa dañuy tàmbaleeg kilifa gi Ibrahima Coulibaly. Nuyu nañ la, dalal la jàmm, bàyyi la nga nuyoo ak seen.
Waaw, wax dëgg fa ñu leen di fay. Li ngeen def rafet na trop, macha Allah. Jërëjëf, maa ngi nuyu Sénégal ñoom ñëpp. Waaw, lii de moo jot xew salon bi fii la, waaw.
Waaw, soxna Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw ba sa borom kër nuyoo, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu baax.
Di nuyu waa àdduna Sénégal yëpp, maa ngi leen Di leen masawu si coono bi.
Yéen a ngi dégg.
Xam naa masa coono boobu sax la ñuy tàmbalee. Naka ngeen dundee mbir mi? Dafa mel ni lu diis la jamono yi.
Waaye diis na moom trop, surtout maa ngi parce que li ñuy wax, Wolof Njaay wax na lu la bett rek man la. Te lii daf ñoo bett.
Déglu leen, bu leen déggul rek wax leen ma volume. Ok, volume, xaar leen.
Parce que dañoo yor institut boo xam ne c'est professionnel daal. Liggéey kese moo ñu tax a jóg. Dara yëkkatiwuñu lu liggéey si àdduna. Parce que place boo xam ne bi ñu ko tijjee 2018 lañ tijji place bi. Ba 2021 te musuñu gis benn problème si place bi. Nga xam ne place boobu liggéey kese moo ko yëkkati.
Sëñ bi, jafe-jafe yi nga xamante ni dund ngeen ko boobaak léegi, situation bi dafa mel ni diis na.
Wax dëgg fa Yàlla diis na. Te sonn nañ parce que koo xam ne sa jabar 31 décembre muy hôpital, xam nga loolu métti na. Nga nekk ci loolu, leneen jur ci. Loolu amul lu ko gën a métti, wax dëgg fa Yàlla moom. Métti na trop trop trop, waaye Yàlla baax na, mais métti na trop.
Xam naa dañuy dellu si waat, soxna Ndeye Khady, ci création wu li nga xamante ni moo di salon bi. Yaa ngi doon junj léegi at bi ngeen ko créé. Lan moo leen motiver ba ngeen créé salon bi?
Waaw, parce que man dama jàng institut. Jàng naa institut presque ay 3 ans, maa ngi liggéey si institut. Léegi nag bu ma paree ba xam ne nii man leer na ma li may def mën naa ko. Si laa am jëkkër. Bi ma amee jëkkër, sama jëkkër ne ma: "Lan nga bëgg pour ñu def ko?" Ma ne ko: "Man daal su ma sañoon, métier bi nga xam ne nii jàng naa ko, moom lay def." Après si lay ñëw ubbi fii Sacré Cœur. Mosu ñoo yor beneen place nag dul Sacré Cœur. Benn place lañ yor, benn institut lañ yor, muy institut bi.
Regardez-moi ces rides, j'ai un Terne.
Attendez. Soo leen déggulee rek nga wax ma pub yi moom.
Et j'en ai marre.
Déglu leen rek, dina gaaw.
Institut bi ñu ko tijjee, ñu ngi ko tijji 2018. 2019 ba 2021. Mosuñoo am benn problème. Koñ bi ñëpp xam nañ, seet nañ lu ñu liggéey. Te fii massage moo fi am. Dañuy def ay gommage, pédicure, manucure, épilation. Dañuy def jacuzzi avec couple. Dañuy def ay soins de visage, yooyu yëpp dañ koy def. Place bi daal nekkul loo xam ne nii benn produit moo ci nekk.
Pub Ndeye Khady Ndiaye bi.
Te nekkul loo xam ne nii dañ ko ubbi pour kenn nit, dañ ko ubbi pour Sénégal lépp. Parce que fii jigéen ñi dañ fiy ñëw, góor dañ fiy ñëw. Amul xale, amul mag. Parce que dañuy def faux ongle, dañuy def cils, dañuy def ay massage, dañuy def tamit létt. Xam nga fi nga toog nii rek salon de coiffure la. Tabaski bi fii koñ bi ñëpp fii lañ léttoo. Moo tax affaire bi daal bett na ma trop. Bett na ma, moo tax su ma déggee yenn version yi si nit ñi di ko wax, man damay jaaxle.
En terme de version yooyu sax, ñu bëri ñi ngi junj affaire de proxénétisme ak affaire yooyu noonu. Ndegam salon bi am na ay këyit yoo xamante ni nii li fi war a nekk ci ay activité, mooy massage beeg ni ñu ko tuddee ak salon de coiffure yeeg yu ni demee, ndegam am ngeen këyit yu firnde ni salon bi war na mën a exercer?
Waaw, am nañ ay kayit parce que lu yëm ni institut bii ni Sweet Beauté nekk loo xam ne lu ndaw la. Parce que Sweet Beauté lu fiy ñëw si ay doomu aadama, Sonko moo ci gën a ndaw. Yàlla dafa def Sonko mën nit ñi xam. Mais fii lu fiy ñëw si nit ñi siw, si nit ñoo xam ne nit ñi xam nañ leen, Sonko moo ci gën a tuuti. Te man mi nga xam ne maa moom salon bi.
Déglu leen ma fii. Xam nga lu tax ma taxaw dane institution bi ñi fiy ñëw ci nit yu siiw bëri na, Sonko rek la ñu xam. Soo leen fàttee, ñu dellu un peu en arrière dans l'histoire. Dafa amoon ay nit yu génnoon ñuy expliquer ne Sweet Beauté, comment dire, nu mu tuddati, Antoine Félix ñàkk jom, am na benn waay boo xam ne da ko fa doon yónni, am na benn député, xaw ma benn ministre boo xam ne dafa doon dem, am na yeneen autorité yoo xam ne ci APR la ñu bokkoon, ñoom tamit dañ doon dem, ñu ne soi-disant dañ doon repérer le lieu, affaire yooyu noonu. Vous vous rappelez? Kon je vous dis, Ndeye Khady Ndiaye mii, li ma leen wax rek moo am. Kii bu ñu demee ba jiñ ko proxénétisme, ne dafa yàgg cagatuloo ay nit, d'un côté buñ ko, il faut ñu seetaat mbir mi quoi. Je sais pas si vous me comprenez ou pas. Il faut ngeen dellu, c'est que nag histoire bi ça va faire 4 ans. Pour ñu rappeler wu yenn yi, il faut des fois ñuy dem di def retour en arrière pour mën a vraiment comprendre. Je sais pas si vous me suivez ou pas.
Man mi nga xam ne maa yor samay annonce di wuyu samay téléphone, xam naa bu baax li may wax. Dañoo yor suñu registre de commerce, yor nii ni yor autorisation boo xam ne nii dañoo may pour ñu ubbi institut bi. Ñu war a def massage. Comprendre nga? Ñu ngi yor tamit ñaari papier yoo xam ne pour clients yi la ak benn bi pour ñi nga xam ne ñooy liggéey si kër gi. Kenn ku si nekk da nga am droit boo xam ne fi nga war a yem ci kër gi, te papier yooyu su leen neexee, su ngeen paree mën ngeen ko visite.
D'accord, xam naa ci loolu la ñuy desandi. Am na beneen point boo xamante ni nii ñi ngi ko doon souligner également: Ousmane Sonko nan la def ba xam li nga xamante ni nii moom moo di institut bi?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombeel. Jour boobu ñu ngi tombé jour tabaski. Man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër ak sama benn doom bu jigéen. Jour boobu bu ñu fiy ñëw, mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi. Bu mu ñëwee, mi ngi fekk maa sama jëkkër ñu nekk si wanag bi di defar suñu yàpp xar tabaski. Mu sone, ma tijjil ko. Jour boobu la nekk première fois bu njëkk a ñëw.
Laa gars yi, wàccaat leen ngeen defaat seen demande. La guerrière, defaatal sa demande.
Ci kër gi. Bi ma ko sonalee mu tijji, mu ne ma: "Fii c'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Ëmma seen boobu ngay wax de, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro."
Numéro yi dafa nuroo.
Numéro Immo Sène moo nekk 824 33 824 99 29. Sama numéro moo nekk 800, non, waaw.
842.
Waaw, 842 99 29. Xam nga numéro yooyu benn chiffre moo leen tàkkale. Man mënuma xëy journée ba journée bi jeex te nit du ma woo ne ma c'est Immo Sène.
Donc ci juum jaawale numéro yi moo ko indi fii moom Ousmane Sonko.
Ah, bu mu dugg see de, loolu la ma wax. Bu mu dugg see daf ma wax carrément, jour boobu mi ngi téye benn frotté. Frotté bu cher sax. Mi ngi ko téye si loxoom, parce que frotté bi man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii bu kii la daal, bu yomb. Parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musulaal suñu huile. Comprendre nga? Mais jour boobu bi muy dugg si kër gi dafa wax carrément ni ma: "C'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Jour boobu la commencé, jour boobu man laa ko dugal defal ko massage, te jour boobu si 16 la toog.
Premier entretien bi mu am ak yéen, lan la leen wax ni moom lay wut si? Parce que lim leeral mooy dafa am ay problème de dos moo tax moom.
Waaw, parce que jour boobu noonu bu dugg see si kër gi danaa ko: "Ah, ñun de tey liggéeyuñu parce que élèves yëpp dem nañ ñibbi." Mu ne ma: "Man de sama ginnaaw mooy métti, moo tàng jër ba xamul lu may def. Léegi nag frotté bii nag, bu fekkee yow am nga technique pour massage, yaakaar naa soo ma ko bësalee dina seet." Léegi si laa ko ne ko ñëwal mu tëdd. Sama jëkkër mii du ma bàyyi ma fen. Jour boobu mu tëdd, ma maasel ko ginnaawam, mu dem. Bi ma dugg see sax maa ngi wax sama jëkkër naa ko ku ma maasite Sonko la, mais moom waxuma ne man Sonko laa, mais man xam naa ne Ousmane Sonko laa maase.
Xamee nga ko.
Comprendre nga? Mu ne ma waaw. Mais nag gis nga lu si mënta am tim, damay xam ne Yàlla suñu borom moo ko tudd. Mais
Sa sànq ñu ngi doon dund également benn tomb bu am solo, ndax yenn ci rumeur yeeg yenn ci yi nga xamante ne ni mi ngi génn, en tout cas ci information ñuy wax ni dafa am proxénétisme fii ci biir lieu beeg yu ñu demee. Naka ngeen di tànnee ñi nga xam ne ñooy nekk seen ay employés ci wàllu formation, ci wàllu entretien yi ngeen di def ak ñoom?
Si nga samay employé ñi nga xam ne jaar nañ sama place. Tey jii koo si dékkoon micro mu wax, danaan la xoolal cabine boobu dafa professionnel. C'est nga man jour bi ma maasee Sonko mu nekk 2019. Ma dellu ko maase waat deuxième kii bi. Troisième fois ma koy booleeg benn fii boo xam ne Casamance la dëkk. Fii boobu démb rek woo na ma téléphone. Ne ma man bi ma déggee histoire bi dama toog, sama yaay toog, ma ne ko kii moo man fen. Mu ne yaayam ne ko en tax wax lu mu ne Sonko mi nga xam ne dina maasu ba génn. Du bëgg sax nga xàmme ko, ku bëgg nga xàmme ko dina taral def leneen si biir cabine. Ma ne ko wallaay Hansi lii moo xew. Mu ne ma man de bu fekkoon ne mën nañ maa defal interview ñu xam ne man Sonko maasi naa ko. Te bu fa ñëwee benn frottéem la indi te wóoluwut suñu huile. Su ma ñëwaat naan ko kii gëmul Yàlla la moo tax su ñëwee fii du nangoo laal suñu huile, du nangoo laal suñuy serviette. Bu ñëwee yërëm bi lay jël dëpp ko si boppam bi dugg maasi si pare pare na ci.
Parce que li ko soxal mooy juste
li ko soxal mooy ginnaawam bi moo ko soxal. Wallaay Hansi ku dee ak sa bàmmeel. Man Sonko joxuma ma lekk, joxuma ma naan. Sama institut ubbi naa ko di liggéey, xaw ma kat mooy Sonko, te bu ma koy ubbi yaakaaruma si Ousmane Sonko. Comprendre nga? Kon nag lii bu xewee man dinaa taxaw ma wax dëgg. Te Yàlla rek tax. Lu si mënta nekk te man dëgg moom laa wax te Yàlla rek tax.
Xam naa ci dëgg bi lañuy des.
Man wàllu kii bi fi nga doon wàllu élèves yi fu ñu jëlee employé. Gis nga boo yore page Facebook, dafa am foo xam ne Facebook moo la koy offert gratuitement. Nga bind boo soxlee employé, da ngay bind da nga soxla employé tel tel, dugal sa numéro, ñoo koy bufte. Bu ñu ko buftee, élèves yi bu ñu ko gisee si lañ lay woo. Bu la wooyee man la diw nangam nangam, nga ne ko am nga diplôme, am naa li nangam, dox ko rendez-vous, mu ñëw ngeen toog waxtaan, boo leen jubóo mu liggéey. Noonu lay jëlee élèves quoi. Du keesoo dañuy woote wala dañuy wër, non, da ngay dugal annonce rek bufte ko. Boo ko buftee ñu door a kii.
Xam nga kii caaxaankat la quoi. Nan ngeen di jëlee seen employé? Yow nan nga mënee am institut? Yow sa jëmmu bopp yaa ko wax nga ne sa institut c'est pas n'importe qui moo ci ñëw, c'est pas Ousmane Sonko kese. Peut-être Ousmane Sonko la ñu xam, mais ay autorités yu bari dañuy ñëw. Ñu laaj la yow nan ngay sélectionner ses employés, nga ne yow da ngay dugg ci benn site internet. Site internet boobu noonu soo postuler, ñoom ñoo lay proposer ay nit. Ba tey waxul ne nit ki buñ koy jël dinañ xool CV wam, testé ko, xool ndax kii lii ma koy jël mën na ko wala munu ko, Jàng na ko wala jàngu ko. Te normalement nit ki boo koy embaucher dafa war a am clause. Genre boo yoree institut, man j'ai travaillé dans un institut de massage comme ça, et pour te dire, bu ñuy embaucher, y a une clause boo xam ne on doit respecter la vie privée des gens. Non mais franchement, c'est du n'importe quoi. Lii moo lay wan ne Ndeye Khady Ndiaye lu muy wax sax amul cohérence ci sama jëmm bopp quoi, parce que nit munoo wax ne n'importe des autorités. Moo tax ma ne leen Ndeye Khady Ndiaye ba tey yéen découvrir leen ñun Ndeye Khady Ndiaye, topp ñu ko ba ci biir ba xam la personne de Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye dañ koo teel a applaudir, dañ koo teel a reconnaître, te nit yu bëri bàyyiwuñ ci xel par rapport ak lan moo tax ñu soutenir ko. Te dama koy leeralaat encore une fois, Ndeye Khady Ndiaye génnul défendre Ousmane Sonko, défendre projet bi. Si commencement vidéo bi wax nañ ko, dañ koo jiiñ proxénétisme, maanaam jigéen boo xam ne dangaa yor kër dugal ci ay nit di leen cagatuloo. Te ñoom si seen jëmm bopp, enquête bi bañ demee dañu ne début bi que déclaré wul institution wam, il avait pas les papiers reconnus. Après si la toogee mu ne institut bi dafa am këyit, site internet boobu noonu ñuy dégg wala yeneen kii ñuy dégg du moom, dañ fa jël taf fa photom, taf fa ay image am pour salir ko. Pas de licence, merci. Est-ce que loolu c'est cohérent? Pas de licence. Interagir leen gars yi, tapoter leen s'il vous plaît. Ah, ma dem léegi mu jeex.
Ñun benn xoolal ñaari paas lañu am.
De communication.
Oh là là.
Ceux qui ne veulent rien faire.
Xaar leen.
Alors, j'entends souvent cette phrase. Honnêtement, si tu cherches une
Ñaari page lañu am. Benn page bi, page bi nga xam ne moo gën a mag ci page yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, mi ngi tudd Spa Beauté Dakar.
Dakar.
Dafa am espace.
Merci. Mariam.
Page boobu mi ngi nekk Spa Beauté Dakar.
Tapoter leen s'il vous plaît.
Page boobu képp ku ko tapé da ngay gis samay produit. Beneen bi mi ngi nekk Sweet Beauté Spa. Ñaari page yooyu laa yor. Beneen bi, Sweet Beauté Spa bi, maa ngi ko def page boo xam ne pour coiffure laa ko def, ay lettre, ay pose ongle, pour yooyu moo si nekk, matériel yooyu moo si nekk. Beneen bi moo nekk pour wàllu massage ak ay gommage ak ay pédicure, manucure ak épilation, yooyu laa ci def. Beneen page boo xam ne nit présenté na ko ne ko Sweet Beauté moo ko moom, yaa ngi may tooñ.
D'accord, message bi leer na. Ibrahima, ci yow la ñuy dellu soit bis bi nga xamante le 2 février yow.
Non, dinaa teg lii balaa may teg Bii humble. Non, damay teg lii parce que am na ñoo xam ne xamuñu manipulation, dañuy foog ne ñun ñooy manipuler te ñun manipuler wuñu, ñun manipuler wu. Ndeye Khady Ndiaye, il faut ñu dellu en arrière pour xam.
Xale bu jigéen bu tijji, aji moo tijji, bi mu tijjee.
Moo tijji.
Diva.
Mu ne Waxal xale bi Sonko moo ñëw, ma woo fi naa.
Diva.
Ma ne Sonko de ñëw na, mu ne ah, mu ne xaar ma woo aji.
Diva. Diva.
Woo aji, fekk aji muy jokkoo munu kaa jot. Bi mu wootee annonce bi, benn xale bu jigéen jël ko, mu ne ko ana aji? Mu ne aji mu ci ruq bi di wuy téléphone.
Diva.
Mu ne waa aji nu muy dugalee client bi Sonko si biir Client di wuy téléphone, dama xool lu muy def.
Diva, yaa may dégg wala déggoo ma?
Moom mu dem si ginnaaw, mu fekk aji muy wax naan waa ñëw na nangam nangam. Xam am na yoo xam ne sax jarul, kilifa la, Sonko kilifa la, am na yoo xam ne mënu ma ci jaar carrément.
Ah, yéen ngeen dégg Adji Sarr mu ngi wax diw ñëw na te yéen jéemoo leen ko stoppé.
Xaalis dugal ko, mu dugal ko, mu ne
Diva, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Loo bëgg wax bii Humble?
Naka mu, naka suba si? Naka suba si? Lépp jàmm?
Nga ne?
Ma ne naka suba si, lépp jàmm?
Kenn déggu la de. Tapoté leen gars yi. Bii humble, kenn déggu la.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Yow sa micro bi baaxul, bii humble, kenn déggu la.
Non, yow yaa ma dégg.
Dafa am naa lu ma la wax fi naa ne doo wax, mu ne noonu xaaral ma pare ñu dugal Sonko.
Adji Sarr.
Non, yow yaa ma déggul laa wax. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maman.
D'accord.
Ñu maase Sonko bi ko maase, aji ñëw ci fekk ma si biir Tonton Ira ba ngaa nelaw, ma ne ko non, mu ne ma xaalis baa ngi.
Mais xaaral, yow yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Est-ce que yéen a ngi dégg bii humble?
Man ñi ñu ngi may dégg, yow yaa ma déggul.
Bu dee yéen a ngi koy dégg, bind leen parce que man dégguma ko.
Yow mii damaa yaakaar ne yow.
Yéen a ngi koy dégg, man dégguma ko.
Yow yaa ma yaa may dégg.
Ah, sama kii moo tuddoon. Waa léegi maa ngi lay dégg, waxal nga ne.
Yaa may dégg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Non, yow fi nga nekkoon moo baax, mais gis nga, xam nga tey nit ñi yaa ngi dégg ñu naan, man damay dégg ñu naan ay démb li mu doon wax dëgg la, dafa défendre woon. Non, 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 Ndeye Khady Ndiaye lépp lu mu doon def démb dafa tombé ñaari histoire yi bokk. Comprendre nga, moom mu dugg ci ba biir. Mais boppam la doon défendre, boppam la woon, du woon pour ñun, comprendre nga, parce que moom li ñu ko jiiñoon.
Non non, man dama jot information ci fameem. Déglu bu baax li ma lay wax.
Ndeye Khady Ndiaye, dossier Adji Sarr bi moo ko tëgg.
Wallaay wallaay, xaaral, maa ngi ñëw. Yooyu yëpp, billaay wallaay, man diva, man yooyu yëpp xam nga rek, man débat bi fi mu toll nii du ma bëgg ñuy delluwaat ci ginnaaw parce que ñi kuy xam ne information di nga xam ne bare bare.
Il faut ñu dellu ñu ci ginnaaw. Xam nga lu tax? Dafa am ay patriotes yoo xam ne dañoo xëy def vidéo di tagg Ndeye Khady Ndiaye, ne leen Ndeye Khady Ndiaye munul soi-disant, dinaa la yónnee vidéo bi nga gis, ñu ne Ndeye Khady Ndiaye munul ñu proposer ko des millions ci jamono Macky Sall, jëlu ko. Tey ñu bëgg ñu gëmloo ne Ndeye Khady Ndiaye dafa trahir pour ànd ak le président Diomaye Faye.
Léegi Diva, léegi man loolu laa bëgg a leeral tuut. Xam nga Ndeye Khady Ndiaye, man dama bokk ci ñi nga xam ne bii ne man ces derniers moments, man benn révélation bu ndaw rek laa ci wax. Ces derniers moments, man bi mu génnee ne maay borom réew mi, maa téye réew mi, man sama jëmmi bopp, man wax naa un jour doon naa waxtaan ak Adama Diop parce que du waxtaanu dara. Mu ne ma Ndeye Khady de nangam nangam liggéey beeg njaay mi. Ma ne ko la ma lay yóbbante ci moom parce que man soxlawuma koo xam. Man képp ku ma gis ngay bokk ci Pastef wala ngay sës Ousmane Sonko di wut visibilité, du ma jéem a xamante ak yow. Man patriote yii laay xamanteel. Ma ne ko dama lay yóbbante, boo demee ne ko na yem ci liggéeyam bi, jéem a wut lu mu am te gérer njabootam ki te bàyyi détails yi. Li fi jaaroon jàll na ci ñun ñëpp suñu diggante, xam nañ fi dëgg gi féete, pare nañ ci, na dem liggéey yi nekk ci boppam, comprendre. Mais man dama lay wax benn affaire nga xam ko. Gis nga Ndeye Khady mi, même bitig bi mu yoroon Kër Massar ba, patriote moo ko aaloon ngir yërmande aal. Man dama lay wax, man li ma maanaam nit ñi li nga xam bari na de. Man
dañ ñun ñëpp lu ñu xam bari na, mais il est temps ñu teg ko ci kaw table pour ñu xam la personne de Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye dafa faux.
Exactement. Léegi nag man li ma ci wax mooy yow fi nga nekk baax na, wallahi jërul tax ci génn détail. Ndeye Khady Ndiaye, ñun xam nañ ne li mu doon def lépp, même li mu doon wax naan dañ ma doon proposé, c'est-à-dire c'est que day doon fen.
Day duul.
Lépp luñ ko mas a proposé wala nangam, ay avocat am dañ ko koo bañ loo parce que lu mu ci nangoon 1000 francs bu ko ci jëlee day dem ci kaso bi. Ndeye Khady dafa amoon ay avocat yoo xam ne bi ne dañ ko doon jàppale di ko défendre parce que li ñu ko jiiñoon moo tax. Li ñu ko jiiñoon mooy da nga jël ay mineurs yoo xam ne bii ne danoo vierge, téye leen ci sa place boobu noonu, ay mag di leen fa fekk di àgg ci seen kaw ba dévierger leen. Coow li nii la demee woon. Alpha Seyni Gueye keroog bi nga xam ne bii ne certificat médical bi mi ngi koy defar, bu ci bindoon ne Adji Sarr dafa vierge woon nangam nangam, séq na ak nit ci 48 heures yi wala 72 heures yi, bu boobaa sax à la rigueur nga ne kooku da koo tayle parce que fen na ci liggéeyam. Mais topp na liggéeyam, xam na ni kii day kàcc, loolu amut. Comprendre nga? Kooku noonu lañ mën a wax ne mooy nekk nit koo xam ne bii ne tey moom moo mënoon a fen mu tuumaal Ousmane Sonko wala dara. Mais Ndeye Khady Ndiaye, mais Ndeye Khady Ndiaye, même lii mu wax nii, su ko waxoon Alpha Seyni Gueye ñëw wax lu ko contraire sax, Ousmane Sonko day dugg.
Loolu laa yàgg
Parce que moom mooy liggéey administrativement, moom moo yor dossier bi nga xam ne bii moom moo koy liggéeyal, moom mooy liggéeyal réew mi, moom la ay waxam di procureur moom lay diglu, juge moom lay diglu. Mais Ndeye Khady Ndiaye boppam.
Taxawal, taxawal bi dagguma la. Un médecin assermenté moom moo mën a déterminer s'il y a eu viol ou pas. Parce que bu ñu Nit bu la jiiñee, il faut am ku xam ne mooy départager.
Exactement, moom laa lay expliquer.
Demal.
Voilà, léegi moom laa lay expliquer.
Léegi
nag man boobu ba tey maa ngi lay diglu. Fi nga nekkoon dafa baax. Xam nga la moo tax fi nga nekkoon dafa baax? Mooy Ndeye Khady Ndiaye moom, man maa ko wax fii, dafa ñëw instant bi ni ñoom dañoo nekkoon ci dil, dafa bëgg xaalis. Ndeye Khady Ndiaye bi ñu faloo tak dafa dem Almadi dëkk fa. Ndeye Khady dafa dem Almadi dëkk fa, mënu koo angu. Ndeye Khady ci audio yi, xoolal Ndeye Khady ci audio yii nii, am na ci audio bu muy wax naan patriote yi ñoom ñooy ñan ba Jomaay ak waa këram di ma defal lu baax te du ma ko wax, ñoom dama leen a faale, dañoo moom nit ñi. Ndeye Khady wax na ko. Xam nga démb nee na patriote yi man yéen rek laa am, yéen a ma defar sama kanam bu ñaawee nang. Ndeye Khady ci audio yii di génn, Ndeye Khady nee na patriote yi yéenee ñan ba man waa kër Jomaay di ma defal lu ngeen ma defalut ba noppi ngeen ne du ma ko fi waxe. Wax na ko ci audio yi. Audio yi nii ngay gis nii, gis nga.
Am na, xoolal, taxawal ma dagguma la. Am na benn audio boo xam ne wax ju ñaaw la wax, dagg teg ko ci deru Ousmane Sonko.
Non, am na lu gën a ñaaw loolu sax. Gis nga, xoolal, dama lay wax, gis nga Ousmane Sonko, même jaaykatu oto yi ngay gis ak yii nii bari na ci ñoo xam ne bii Ousmane Sonko am na ku jël ci turam, ku ci dóor 70 millions ba mu tere ko Petit Palais. Passeport diplomatique yi ngay gis nii, comme journal L'Observateur fi mu toll nii, barke alxuraanu karim ci réew mi. Xam nga Cheikh Bara Ndiaye mi ngi bind léegi ne Amadou Ba, ancien ministre, premier ministre, sa waay recevoir na ko discrètement. Koko Jomaay ñi mu recevoir, Amadou Ba moo ci gën a ndaw ci waa APR ñi mën a wax. Maanaam gis nga réew mi fi mu toll nii, li ci nekk nii yëpp ay dil la yu toj, mais yii jërul di delluwaat 2021, da lay tardel. Ndeye Khady Ndiaye ci kaw Sonko la jëm si woon. Fi mu toll nii dafa ñëw pour sonder terrain bi rek. Pour moom dafa yaakaaroon ne am na benn taxawaay bu dëgër ci nit ñi quoi.
Patriote yi wër ko ndomb. Ma jàmbal xoolal bi ëmb ki ma wax ci biir famille bi la nekk, daf fay sëy. Déglu bu baax li ma lay wax.
Man du ma ko déballer de, mais moom jëkkëram ju njëkkam ji mu amoon sax, wallaay seen la sant. Te dañ ko nangu. Maanaam am na ay détails yoo xam ne
bi andil information ne ma kooku noonu amat na moom ñetti doom.
Bu ci dugg, bu ci dugg.
Non, yooyu bu ci dugg, yooyu c'est personnel. Xam nga nitu di maanaam vie personnelle sax yooyu bëgguma ci dugg. Mais manipulation bi ak chantage yi muy doxee ak yii muy def nii la war a bàyyi. Te gis nga nit ñi buñ ko teelut a artu nii tegal ko comme lii nga nekk nii ci kaw Sonko la jëm si. Ndeye Khady Ndiaye dafa daw de, dafa toxu ji spécial, dafa joxe caabu kër gi mu dëkkoon, roñ lépp yóbbaale.
Nee na du ñëw ñëw Sénégal.
Man nag Man nag li may wax mooy Adama Diop, ma paate Ndeye Khady Ndiaye, maanaam seen coow lii bu nit ñi yaakaar ne fi ñu doon dañoo jotaguñu version dëgg yi nii ba war a mën a sujet de bu ci kenn wax. Non, nañ ci analyser rek.
Matagul de.
Wax ji wax ji day doog a tàmbali ci ñoom.
Am na lu
Te am na yeneen audio, ñeneen laa la wax, ñeneen ñoo xam ne bii ne ñi ngi biir Pastef yoo xam ne bii ne dina ñëwaat.
Adama wax na ko démb. Nee na am na ay audio, dinaa ci am lu ma ci wax parce que am na yoo xam ne dina génn.
Voilà.
Te day génn.
Donc naa la Donc naa la bàyyi nga continuer fii nga ne woon quoi, mais damay bañ nga delluwaat ci demi yooyu noonu, da lay tardeel. Nekkal ci fii nga ne rek, baax na.
En tout cas daal, lu ma leen mën a wax mooy duulkatu mbarakata la, xeexul pour le Sénégal, yëgalu ko sax yaramam. Booy wët noonu Ousmane Sonko, jàppal Ndeye Khady Ndiaye. Pour patriote yi xamul, ñun man en tout cas coow li ba mu démarré waxuma ci, damaa jël recul. Man du ma nit boo xam ne damay dégg tëll ne damm na. Ndeye Khady Ndiaye wax na, Adama Diop wax na, Mame Pathé wax na, ñoom ñett ñëpp déglu naa leen. Déglu naa Mollah Morgun, déglu naa képp koo xam ne yaa ngi ciy def ay jàngat. Mais li ma leen wax rek moo am. Soo leen bëggee comprendre, dellu leen 2021, di ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye mii moo tëgg dilu Adji Sarr, dem ba ca biir, comme bii ëmbul nu mu ko waxee, ay avocat conseillé ko ne ko am na loo xam ne boo ko nangoo tamit du dem, parce que benn nit, comme ni ñu leen ko waxee, moo munoon tëjlu Ousmane Sonko, moo ko munoon jox mu libéré wu. Te ñun ñëpp bu ñu génnoon xeex, bu dee bi nit boobu noonu wax na ne Ousmane moo def, Yàlla xam na ne dañ koy tëj, kenn mënul tax ba duñ ko tëj. Te yéen Sénégalais yi génn, doo leen génn, parce que da nga naan kii docteur assermenté la, muy le docteur Alfousseyni Gaye. Le docteur Alfousseyni Gaye moo tax réew mi amaana na sax tàqul. Le docteur Alfousseyni Gaye moo prêter serment, doon ku koo xam ne dafa def liggéeyam te xaaru ci dara dara dara, amul dara luñ ko kañootal, amul dara luñ ko jox, dafa def liggéeyam ba pare effacé wu. Kan moo mën a wax le docteur Alfousseyni Gaye mu ngi fii wala mu ngi fee? Capitaine Touré sax des fois dañuy toog di ko fàtte ci coow li. Moom moo munoon tranché. Ndeye Khady Ndiaye xam na bu baax lu mu def, te patriote yi ñu bëri te déggoo li leen bii ëmbul wax. Am na ay audio yuy génn, da ngeen di tiit. Ndeye Khady Ndiaye mii danaan toog di wax lu ñaaw Ousmane Sonko, loo xam ne nopp bu ko dégg dar dangeen naan kon kii nii la mel, buggul Ousmane Sonko, noonu Ousmane Sonko la. Xam nga nit dalay teral ba pare, nga xam ne nit teral la, nga ne déedéet. Daa mel ni Diomaye Diakhar Faye rek, lu ñu séqat moom at fu ñu jaarat moom, façon teranga bu ne ñu jiiñ ko ko. Tey jii moo ñu delloowaat ba 2021 di dugg ci bassesse, di dem di jëli loo xam ne jàngu ci. Xam nga man lu ma jaaxal mooy ñii jànguñu leçon de tout ce qui s'est passé. Ay nit dee 2021 ba léegi ñu ngi continuer di jooy suñuy doom, nekk ci naqar, di demande de justice. Yéen xanaa seetoo leen niñ leen jëlee, maanaam aj leen, defal leen lu leen nit mënta defal ci kaw suuf. Mooy suñu ñaq, mooy suñu doole, mooy suñu temps, ñu teral leen, ngeen bañ ne doo leen tedd. Da ngeen jug pour toroxal ñu, mais munoo leen ñu toroxal. Yàlla ànd ak yéen, mënta ne, ndax xol mu set ak xol mu sell la ñu ànd ak yéen, te amuñu ci benn poste, amuñu ci benn privilège. Yéen ñu jël jox leen poste yi, jox leen privilège yi, yéenay taxaw pour ne yéenay ñëw dal suñu kaw, rend ñu, jégg ñu. Mais munoo leen ko. 18 millions de Sénégalais, munoo leen ko. Loo leen teg, Yàlla ne déedéet. Gis nga, damay wax ne Yàlla danaan su may bind di effacer, du may rëdd ngay effacer, may rëdd ngay effacer, mujj bi dama lay effacer yow. Gis nga lii ngeen di yéen, li ngeen yéene Sénégal nii, li ngeen di togg nii pour le Sénégal, si seeni kaw rek lay këpp. Nee naa leen boo leen feew ngeen ne ñun xamuñu, xam nañ. Yow ni nga xamee kii, kooku noonu la xamee keneen.
Wax ji di dem di dem. Ñun nit yi ñuy woo di ñëw di ñuy jox ay information, Yàlla xam ne ne demuñu ci ñoom, dañuy woo gratuitement parce que dañoo bëgg projet bi, dañoo bëgg Seydina Ousmane. Ba lépp lu ñu gis loo xam ne day gàllankoor Ousmane Sonko, dañ ñu koy wax. Te lii ñuy wax nii, jàpp leen ne Ousmane Sonko yëg na ko, Ousmane Sonko jot na ci audio yi, Ousmane Sonko xam na, daa waxul ndax nitu sutura la, mais xam na lépp. Toog, vous allez tomber. Ma ne leen toog leen ba audio yi génn, audio yi toog leen ba mu génn, tapoter leen s'il vous plaît, toog leen ba mu génn. Damaa bëgg ñu teg tuuti rek audio bu démb ko kii bu sorti Adama Diop bi, ñu def si jàngat. Parce que man, comme ni ma la ko waxee, man je suis choquée de. Man mënuma comprendre ñaari nit jël kaamin nekk ci néeg, mel ni ñu nekk ci benn secte, naan dañuy prêter serment bu kenn war moroomam, bu kenn dem. Non mais ñi ñoo bëri caaxaan dëgg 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 dëgg. Nee naa leen coow lii waxuñu lépp. Gis nga ñaar ñii, ku nekk yaa ngi mayante sa morom dara. Te comme ni ma ko waxee, Ousmane danaan wax ne sa mbokk bu tooñee, yéegal nga défendre ko, wàcc ci suuf nga yedd ko. Adama Diop, man dama jàpp ne jàmbaar la ci projet bi, te loolu moo am. Xeexal na projet bi, xeex na Touba, am lu mu fa représenté. Man dama jàpp ne Adama Diop dañ koo berne, mais Adama Diop, il avait des ambitions trop trop grandes te xamul woon ñu mu ko seqal. Man mën naa comprendre nga dugg ci biir comme nu nga ko waxee démb, dem nga ne waaw ñii il faut ma dem ba ci biir pour xam lan moo nekk ci biir. Mais d'un côté, ah, munuma ko gëm en fait, parce que nga dem nga ne yow da nga am ambition pour xam lan moo nekk ci biir, te munoo teg benn acte boo xam ne yow doo ci gaañu, sa der du ci yàqu. Man foofu laa mënul comprendre quoi. Man ma dem ba dégg ay écho ñu ne ma Adama Diop ci jëmmu boppam moom dafa waroon tukki, moom ak Ndeye Khady Ndiaye dañoo waroon tukki. Ma dem ba dégg ne Adama Diop tamit am nañ ay audio yoo xam ne moom mu ngi ciy wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko. Xaw ma dëgg la wala du dëgg, maa ngi toog nag, maa ngi toog di xaar te audio yooyu Yàlla bu mu doon dëgg. Ndax Adama Diop, bés bu ñu déggee audio boo xam ne yow dangaa yëkkati wax ju ñaaw teg ko ci deru Ousmane Sonko, ah Adama Diop, doo doy bay des, doo doy bay des, ndaxte duñ la may dara. Là actuellement je suis là, dama taxaw fermement di la défendre, parce que pour man ci ñun nga bokk. Erreur day am, amul ku dul juum ci kaw suuf. Man mii sax mën naa juum, ñu jël ma defar ma. Mais foo xam ne dañ fiy waxee wax ju ñaaw Ousmane Sonko, ah loolu moom duma ko tolérer. Mën naa comprendre Ndeye Khady Ndiaye manipuler la, te nee nañ ci biir ba ci biir, bu ñu seetee ba ci biir, nee nañ Ndeye Khady Ndiaye manipuler wu la. Yéen ñaara teg dil bi, amoon ambition génn réew mi, amoon ambition dem seeti leneen, amoon ambition di lekk xaalis. Parce que yow démb si sa conférence de presse, yow Adama Diop wax nga ko, danga ne Ndeye Khady Ndiaye lekk na lu ëpp 50 millions. Waa Adama Diop, yow nan ngay xamee Ndeye Khady Ndiaye lekk na lu ëpp loolu, nga continuer di àndal Ndeye Khady Ndiaye di ko protéger, mu jaral la Ndeye Khady Ndiaye génn ne dafa feebar, yow nga taxaw dal ci kaw patriote yi ne jàppale wuñu Ndeye Khady Ndiaye, te Ndeye Khady Ndiaye yor lu ëpp 50 millions te laajoo ko yow xaalis bi ñu lay jox lu tax doo ci faju? Kon lan moo tax ngeen ñu doon imposer, du ñu exiger encore une fois ñu jàppale Ndeye Khady Ndiaye wala ñu faj Ndeye Khady Ndiaye? Te yow Adama Diop, yow nga bokk si ñun, gis ñaata patriote ñoo ñuy woo di joytu, wala ñun waa diaspora bi, ñun suñu ndey yi liggéey ñu, ñun dañoo war a nekk fii rek, buñ ñu woowee rek ñu bàyyi suñu yitte yépp, bàyyi suñu famille, fàtte suñu bopp di ko jox, ngeen ñuy jàppee comme ay golo. Y a un incohérence. Dama bëgg ñu déglu waxu Adama Diop parce que man tamit.
Waa salaamaaleykum. Ndeye Khady, Ndeye Khady, moytul réseaux sociaux yi, dalay yàqal rek waaye du la yokkal dara, dara du la ko yokkal. Waaw, ndax xëy na soo génnutoon coow li du def tole nii ba ku nekk di génn di wax. Su doon man maay yow nag, ma moytu réseaux sociaux. Man dama la koy wax, man nag li ma xamoon ci yow loolu rek laa wax, waxuma leneen. Ndeye Khady, maa la fekk Kër Massar, nga gérer sa njaboot, gérer sa jëkkër, gérer sa kër, gérer sa life, di life, di am sa xaalisu bopp di ko faja say soxla. Man maa ci teg sama bët.
Te bu ma ci teguloon sama bët tamit duma ko wax. Kon nag man lu ma lay ñaan moom, yaakaaruma ci këru àdduna Ndeye Khady di nga trahir projet bi. Loolu moom sama xel moom munta daw foofu. Li ma lay wax nag, génn nga, tukki nga, demal nga def sa beneen vie, nga toog, nga def sa conscience tranquille, nga xam nooy tëggaate sa vie. Man loolu laa lay wax.
Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk yéen. Keroog bi Ousmane Sonko di wax, dafa mel ne dafa def lapsus, wax ne di présenter Amadou Ba, mu ne le premier ministre du Sénégal. Boobu ce n'est pas un lapsus. Ousmane Sonko politicien la, dee leen ko déglu te di ko dégg. Li mu wax rek am na lu tax. Cheikh Bara génn nañu, Diomaye Faye rencontré na Amadou Ba bu ex APR. Ousmane Sonko kii Cheikh Bara génn wax ñu ko, ñu naan du dëgg, am na ak amul. Dama leen di dégtal nag li Diomaye waxoon ci Amadou Ba, moom laa leen bëgg dégtal.
Et cette pratique-là a été inaugurée, entretenue par Amadou Ba. Donc cet homme-là, nous le savons très bien. L'expérience de gestion, ok. Mais l'expérience de Amadou Ba, personnellement, j'en veux pas. Je veux pas d'une expérience de violation des lois, d'une expertise en coup bas, d'une expérience dans les malversations, les détournements. J'en veux pas.
Diomaye mii toogoon démb naan ñu je ne veux pas d'une expérience basée sur les coups bas, l'expertise de mal gouvernance, traité Amadou Ba de tous les noms d'oiseaux. Kooku moo recevoir Amadou Ba tey. Kon à quel Diomaye se fier? Kon xam ngeen ne Ousmane Sonko du waxantu. Kuy dute ci moom ba léegi, kon yow doo nit, amoo imaan, amoo toq imaan. Ousmane donc recevoir na ko parce que dafa am lu mu bëgg ci moom. Lan la bëgg ci moom? Loolu nag moo xam, bu ko neexee sax mën na ko def premier ministre. Ñun moom fi ñu toog la ñu toog, bougé wuñu, randu wuñu, demuñu fenn. Lu Ousmane Sonko waxoon rek, le président Ousmane Sonko, léegi sax dootuma ko woowee Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko. Sama gars yi, bàyyi leen Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Li président Ousmane Sonko waxoon rek, loolu moo am. Nee na bu ñu toog, bu président toogee ba ne man doyatuma ko premier ministre, na ma woo ne ma doyatoo ma, ma dem de ma dellu Assemblée nationale defaruwaat. Foofu la ñu tolloo ak Jomaay. Ma ne foofu la ñu tolloo ak Jomaay. Jomaay mbalit mi, rakkaay bi, ñi nga xam ne ay paria lañ leen considéré au Sénégal, ñun ñëpp ñëw na jël leen, dugal leen ci coalition ñamu mbaamum boobu. Na jël, parce que ñun duñu ànd ak ku salte, duñu ànd ak ku tilim. Waa rakkaay boobu, coalition ñamu mbaam boobu, xanaa ñun bi ñuy gagné à 54% nekk ñu fi woon? Aha kay, ñi ngi fi woon, ñu duma leen ba taqal leen suuf. Waaw, dañ leen a duma ba xamuñu yoon bi ñuy jaar. Ñi ngi fi woon te terewuñoo gagné à 54%. Tey nag bi suñu capital de sympathie yokkee, xam ngeen ne bu ñu jàkkaarloog yéen dara du leen doy. Moo tax Diomaye, ñun dañoo pare démb, tey soog a ñëw. Ñun dañoo toog di xaar rek nga ne Ousmane Sonko cokkaas. Yow xuri ko rek nga xool, yow danañ la matt daggate la. Xuri xuril Ousmane rek, le président Ousmane Sonko, xuri ko rek nga jàkkaarloog ñun, parce que ñun amatuñu sa kersa, amatuñu lu ñuy daw ci yow, amatuñu rusukaay ci yow, ndax mérité woo suñu rus, mérité woo suñu kersa. Li nga mérité mooy li nga teg suñu leader, ñu teg la ko, te danañ la teg lu ko raw, te li ci kanam rawuli bët. Yow Sénégal di nga fi xat, waxoon naa la ne la di nga xat Sénégal ne kaña. Boo gisee nit ñi daw, buñ la gisee dàqi la, te loolu ci nga jëm. Sa impopularité moom kenn mësu koo gis ci président de la République. Amoo xorom, amoo caaj, amoo feeling, ku la xool day bëgg a wàccu. Ma ne amoo feeling, amoo xorom, amoo caaj, ku la xool day bëgg a wàccu. Fu ñu la fekk yaa ngi mel di fuñ fuñu di guuxi lex. Mereel Yàlla wala nga mere sa bopp, ndax dañoo jël Sénégal tegal la ko sur un plateau de diamant, offrir la ko, nga ne yow bëgg loolu, leneen nga yóotu, leneen nga la nga yóotu nag moo la lakk ba nga ñor xomm, te kenn dootu la ci génne. Ki la ci daan génne, ki nekkoon sa bouclier, nee na sonn na, doy na, ndax dafay bëgg a dee, te bala ngay dee wéqu. Le président Ousmane Sonko dafa sonn te dootul nangu kenn nag di ko këlli-këllee. Ndegam Macky Sall la permettre mu këlli-këllee ko, waxuma la ak yow mi nga xam ne moo la fal, joxoñ la nga falu. Yow bu dul woon moom doo toog fi nga toog di. Xanaa danga koy fàtte wala danga cee bëgg a nëbb wala dangaa amnésique? Kon nag ñun ñu la koy fàttali saa su ne. Ku la neex recevoiral, lu la neex defal. Waaw, le président Ousmane Sonko moom li ko war ci Sénégal mi ngi koy def, di doxal projet bi nga xam ne moom la jaayoon askan bi, li mu waxante woon ak askan bi, loolu lay def. Abrogation de la loi d'amnistie nag, wax ko sax nag waxi dof la. Xam nga lu tax mu nekk waxi dof? Dama ñëw wax leen lan moo tax mu nekk waxi dof. L'abrogation de la loi d'amnistie mooy débat bi ñu soulevé n'a aucun sens pour deux raisons. L'abrogation d'une loi d'amnistie ne permet pas de revenir sur les faits amnistiés, car l'amnistie produit des effets définitifs et irrévocables. Loolu mooy amnistie ba kenn mënu ko, kenn même bu ñëwaatee, ñi nekkoon kaso mënuñu nekk mu demaat kaso, parce que c'est irréversible, irrévocable, définitif.
Effaçant condamnation et poursuite, maanaam ñi ñu tëjoon, kenn du ci dellu kaso. Contrairement à ce que waa APR yi ñu bëgg gëm noonu ñi dans leur sale manipulation, dans leur lâche manipulation, ñu toog naan waaw, bu ñu ko kiiwee, Ousmane Sonko day dellu kaso, Diomaye day dellu kaso, dañuy defaat lii. Ma ne kenn du dellu fenn, kenn du tëjaat kenn. Les crimes de sang bokku ci, jeex na. Ñun, on a fait l'abrogation partielle et on ne va pas y revenir, c'est déjà clôturé. Parce que ñoom am na lu ñu xalaat, lu ñu bëgg a def, foog na am nañ ay avocats yu leen ko defal, mais ñun du ñu revenir ci loolu. Ousmane Sonko moo tax woon ne bëgguñu nañ ko abrogé, ñun ñëpp ñu delluwaat. Moo tey moo ko waxoon, delloo ci ginnaaw. Ousmane Sonko mënu leen ko delloo kaso. Vous n'en avez ni la capacité ni les potentialités pour delloo ko kaso. Donc, et pour citer le juriste Meïssa Niang, Meïssa Niang moo waxoon ne il est clairement admis en droit que l'abrogation d'une loi, quand bien même elle porterait sur une amnistie, ne peut point avoir d'effet rétroactif. Amul effet rétroactif, maanaam du rétroagir. Cela veut dire, en d'autres termes, que toutes les personnes qui ont eu à bénéficier de l'amnistie gardent leurs avantages tirés de celle-ci. Les condamnations effacées, de même que les peines annulées ou les poursuites éteintes, resteront inchangées. Maanaam ñi ñu amnistié woon, seen yoon nekkatul ci, même bu ñu abrogé toute la loi d'amnistie. Waaye dafa am ay sew-sew ci biir lu tax le PASTEF abrogé ko partiellement, parce que dañ loi d'amnistie bi, Macky Sall daf ci dugaloon ay porox ndoll yoo xam ne suñ ko abrogé totalement, porox ndoll yooyu ëllëg dafay yóbbuwaat Sénégal ci guuta. Te porox ndoll yooyu nag, Aïssata Tall Sall mbaamu xaram boobu moo ko ci dugal. Aïssata Tall Sall ak Macky Sall ñoo ko ci dugal. Ñu foogoon ne porox ndoll yooyu ñun duñ ko gis. Porox ndoll yooyu nag moo tax nag le président Ousmane Sonko ne leen kenn du ko abrogé totalement, ndax porox ndoll, président Ousmane Sonko, c'est un juriste, c'est un juriste. Porox ndoll yooyu ngeen ci dugal, ngeen foogoon ne du ko gis, da koo gis, teg ko ci taabal bi, wax ak ñoom maître Clédor Ly ak ñeneen ak ñeneen, ñu ne ñu won ko porox ndoll yooyu, mu ne leen carrément kon duma ko abrogé totalement. Yéen, Ousmane Sonko ba muy jóg jógu leen, ba muy jóg jógu leen. Loi bi noppalu leen, noppalu leen. Léegi nag attaque frontale bi mu def lay xaar Diomaye Faye réagir ci attaque frontale bi mu def, accuser leen de terroriste. Yow Macky Sall, yow wayoo, yow wayoo te doo nit, parce que boo doon nit te way, yow da nga leen traité de terroriste ba pare nga ñëw amnistier leen. Kon yow déjà contradiction am na. Kon yow da nga doon kàcc la nga doon wax. Loolu mooy un. De deux, sa loi bi nga dugaloon en 2022, en juin 2022, que ne ku taal pneu terroriste nga, ku taal lii terroriste nga, parce que da nga bëggoon a justifier le terrorisme. Mais loolu ba nga ko defee, da nga piétiner àq ak yelleefu doomu aadama, parce que dëkk boo gis grève yoon la fa, taal pneu yoon la fa, révolution yoon la fa, parce que constitution moo ko maye. Te yow ci biir constitution bi da nga cee dugal ay contradiction. Moo tax nag Ousmane Sonko intelligence am daf la dépassé. Yow sa contradiction yooyu mu fekk si la ci. Loolu taxoon nga traité leen de terroriste, parce que moo taxoon nga dugal ko ci loi bi pour pouvoir les traiter de terroristes, jël seen àq ak yelleef sànni fële. Waaye Ousmane Sonko moo la ëpp bopp, ndeysaan. Macky Sall, tey yow yaa taxaw en tant que doomu jullit, en tant que doomu jullit nga taxaw ne yow àq ak yelleefu doomu aadama bi nga xam ne ONU moo koy protéger, les droits de l'homme, Amnesty moo koy protéger, yow nga ne ñooñu da nga leen di protéger yow, te tu assumes. Maanaam góor jigéen ñi, yow da nga leen di protéger, da ngaa ànd ak ñoom. Góor jigéen dafa war a am Sénégal, yow da nga leen di jàppale. Macky Sall yaay mbaam, Macky Sall yaay mbaam, Macky Sall yaay kuti. Macky Sall, yow amoo rusukaay, yow doo nit. Yow da nga foog ne yow nga wax loolu day tax ONU jàppale la ci nga nekk le secrétaire général de l'ONU. Tu ne seras jamais secrétaire général de l'ONU. Yow l'ONU, ONU da nga koy romb rek di ko xool te doo ko gis, ndax yow immunité ngay wut, moo tax nga di nga dem ONU. Yaa ñàkk jom ci doomu jullit, yaa waye di, yaa mata di, yaa judd ci gileem, nàmp ci mbaam. Macky Sall, yow li ngay fayee waa Sénégal, jox la Sénégal nga dirige ko 12 ans, zéro industrialisation, dette cachée, sàcc alalu askan bi, créer ay caga, créer ay homosexuel, lu ne nga créer ko, promotion canapé, yàq askanu Sénégal ba mu yàqu, nga dem bàyyi ko fi, nga daw te ñemeetoo dugg Sénégal. Ñi ngi lay xaar nag sur le terrain. Yow boo dee góor nga, boo dee ñeme nga, ñëwaatal teg sa tànk biir Sénégal. Góor jigéen yow yi ngay protéger, yow ak ñoom la ñuy boole gas ba mu xool ñu suul leen. Yaa ñàkk jom, yaa waye di. Da nga foog ne yow ONU mën nga ko jiite, doo ko jiite de. Di nga dund ba dee, yow doo jiite ONU. Macky Sall, da ngaa pare ci falu, yow dootoo falu dara yow ci àdduna bi. Chef de quartier dootoo ko doon ci biir àdduna bi. Kon nag sawil te tëri te nga noppalu te nga bañu. Terroriste yi ñooy jiite Sénégal tey. Boo fi duggee dañ lay lekk, daggat la, lekk la ba nga jeex. Waaw, say mbokk danañ la suuli, danañ la jooy comme ay terroriste lañu. Terroriste yi, yow yaa leen amnistier. Kon nag assumel un couteau à double tranchant. Da nga foog.